Moo ma sañsel tey. Li ma sol dafa rafet. Dama ko sol ba pare ma kontaan. Ma woo Tima Store, ma ni ko kullu jaaykatu yére marque yaay seen ndey. Ni Maam Njaay rawee gaay yi ci diw yi, yow Tima Sport, Tima Store, noonu nga leen rawee ci yére yu baax yi, marque yu baax yi, yaay boroom Tima Store. Rasulaay, li ma jox ci tubéy rek, tubéy ji de moom, waaye indi na ma tubéy ju nganda joo xame ni cottu ndeyam. Bombardier moo ko war a sol, wala Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 moo war a sol yére boobu. Gandi maami tubéy la ma Tima jox. Tubéy ji de, man ak sama papa ak suñuy waa kër ak sama ñoom yaay, ñun ñëpp xaj nañ ci biir tubéy ji. Ngandam jaami tubéy boobu moom duma ko sol moom. Xanaa danga koy changer rek. Tima Store, xamagoo sama taay de. Jàppal ci tubéy bu noir bi nag. Tubéy bu noir bi ni mu mel, nga xam ne day ñëw rek jàpp sama ndigg li. Xoolal, crochet sama ndigg li, nice. Xaar ma wàccee sama ring light bi, dafa efficace de. Maanaam comme bii tubéy bu noir bi nii, bii nii bu noir bi nii, Tima, bu noir bi nii nga xam ne day ñëw rek. Xoolal, danga sama fii lu leen laa ci diw. Am poosu ginnaaw nag. Góor day sol tubéy ju am poosu ginnaaw. Tima Store fi jaar. Barke Seydina Muhammad, tubéy li laa ci bëgg, Tima, lii. Mais jean bi des na lu toll nii. Jean bi de des na ne tubéy ju moom. Gis nga, bañ naa ko ba tey, slip bu rouge laa ci laal. Cam laal sama rouge. Rouge du wadd, du def dara. Jarul takk ceinture ak Tima Store yi rek. Dangay sañ sa mel ni ku nekk New York. Barki Seydina Muhammad, namu ma waa Canada, namu ma waa New York. Léegi gars yi, ku bëgg yére bu baax da ngay topp Tima Store yi. TikTok la ne. Bindal Tima rek. Moom nag ay noonoom dañuy bañ mu jaay. Moom laa fi defaloon vidéo fan yi passé. Saa bu laay fee ñu tëbal ko. 30 minutes lay wax, jaay ay millions, gars yi bloqué page am. Moom noonu lay demee. Duñ ko bàyyi mu jaay, duñ ko bàyyi. Ndax suñ ko bàyyee ñoom duñu jaay, moom kese mooy jaay. Kon Sénégalais yi, ñu ñëwut nag ci cas bi. Olof Njaay dafa ni ku dee si marché yaa tàgge sa bopp. Kii li ko yóbbu ci live bu Cheikh Ahmed Cissé du lu baax. Déedéet, bëggoo Mia, suturaaloo Mia, sagaloo Mia. Bul fàttali No Face sa nawle la, da doon sëy ak Mia. Tey bu la toppee mën naa génnee lëfal Mia ci biti. Su boobaa yow yaa tooj Mia. No Face yàgg tëdd ak sa rakk, jaar ak moom yow foo xamul. Waroon nga am foo ci yam, mais da nga ëppal. Mag mu téegal sa ndey nga, doo kilifa, matoo kilifa. Soo matoon kilifa doo jubali ci live bu Cheikh Ahmed Cissé. Mooy régler sa sëy. Cheikh Ahmed Cissé kañ la commencé régler sëy? Doomeraam ji nga xamante ni koy bu tuuti la yor, foo ko fekk muy wax waxi caga, waxi bandi, te mënul kat, mënul kat de. Daaw géej Californie fi génnee woon ay kooyam. Cheikh Ahmed Cissé kooy bi toy nii, toy nii tuuti. Kooku warul wax ci néegu sëyu kenn. Say kooy tungu ne ndaw ndaw nga bëgg a vie, bëgg buzz, naan àndalaa buri bi boo ko jàppee affaire yi mënoo dara. Soo mënoon diw ko say kooy mu rëy, say kooy a nga mel ni mbiskitu waalo. Aadamoo sax moo la ëppale kooy. Billaahi, kooy yi fi génn yëpp sa yosi si gën a tuuti nii la toll. Ñuy wax ma naan koddalu ba woon. Kooku nga dem pour mu régler sëyu Mia Guissé, koo xamante ni yow kooyam doyu ko. Su ko ay kooyam doyoon day takk jabar di am ak moom njaboot comme góor yépp, mais matul góor. Bañ na ko ba bu guddi jotee ñépp di nelaw, day tàllaay fam toog mais ni diryanke bu toog. Wax yomb na. Bu ma jàppee data, boo maccee coppret bi, soo maccee lii amee si moom. Boroom diine joo xamante ni Yàlla da ko toroxal diggu bëccëg, ñu ñuus ko fële ca dëkk bële, bàyyi ñaseen ya, ñu toroxal ko. Fu mu dem dañ koy toroxal moom. Moom dafa torox. Torox Nga romb procureur, romb monsieur le juge, romb sa ndey, romb sa baay. Amoo kilifa. Bu la Mia defee kilifaam, te yow bës nga bëgg. Amoo kilifa te bëgg nga siw. Mënoon nga woote téléphone rek wax ak Cheikh Ahmed la nga bëggoon a wax, te bul ca ëppal. Da ca am loo xamante ni jëkkër ak jabar la concerné. Yow doo vrai gentleman. Doomeraam, doomeraam. Mia Guissé moo la yabal pour nga toog di duul. Doo xalaat xale bu ndaw bi. Yaa ngi dem bay wax, amul loo desal. Nan nga def ba xam ni No Face waa ji ku mën a duul la, kii moo mën nettali. Asa laa ilaaha seede Yàlla, sama doom jàngay tisooli. Ay waay doom, kii daa mën a duul. Yow nan nga def ba xam ni No Face dafa doon katt xale bu jigéen ci biir néegam, néegu No Face quoi. No Face indi néegam benn jigéen di ko kat. Est-ce que No Face dofee na noonu? Waa ji ma gis nii, No Face mii, ma ni après ngeen taf fi photom No Face moomu. Waa ji organisé wu, àddinaam yëpp da ko organisé. Gisu leen sikkim bi mu yor, li muy bëri bëri yëpp da ko organisé. Fi war a weex a weex, fi war a ñuul a ñuul, mu organisé ci boppam. Nga ni kii No Face mii mooy sëy ak jigéen ju mel ni Mia Guissé ci biir lalu No Face. Yow grand, yaa mën a duul waay. Fa la doomu No Face ak Mia fekk papam di katt, di katt jigéen ci kaw lal bi. Xam nga loolu ñaaw na. Même bu dee dëgg la, waroo ko nettali ci pénc. Yaa teppi sa tuunu ndey. Ku la wax yaa ngi ci dëgg da lay nax. Bu dul dara nga suturaal sa jarbaat. Yaa bon. Yow li ngay wax yaa ko tey. Nga dajeek duuli paraan bu mag bi. Cheikh Ahmed Cissé mi nga xamante dafa dem ba mel ni lu xuskat bu perte. Moom xamul fu muy taxaw. Mu lay wax loo ngay wax rek. Dangaa yëg benn problème mu Cheikh Ahmed? Xanaa lu dul ba ko yëg génne ak bañ ko dumaa fële. Da ngeen ko mës a gis mu toog di wax problème mu boppam? Wala ngeen gis ma man mii ma toog man di wax sama problème mu bopp? Adamo gis ngeen ko mu toog di wax problème mu boppam? Mais lan mooy seen problème? Ah, néegu sëy bu yëngatu ngeen jël yóbbu ci réseaux sociaux yi. Néegu sëy bu yëngatu ngeen jël yóbbu ci réseaux sociaux yi. Yow nga ni kilifa nga, wax dafa jot. Mënoon ngaa continuer noppi ga nga noppi woon di noppiloo Mia Guissé, te xam ni diggante bii ñaar ñu ko sekk rek ñoom la concerné. Ñaar ñu ko sekk ñoo xam la ñuy dund ci suuf. Li ñu dund weesu ko, ñoom ñaar la concerné. La moo tax Mia Guissé bëggul jàkkaarloo ak No Face? Da koo bëgg ba dof, da koo nopp, nopp ko bay bëgg a dee. Bëggul gis No Face, bëggu ko teg bët. Rawatina No Face di wax, Mia bu ko déggee dina xam ni obsédé dañoo am maladie d'amour. Xamoo ci expérience su mbëggeel lëfal ndeyam. Yow Cheikh, nga ni yow sëriñ nga, lépp nga bëgg ko xam. Dangaa xam mbëggeel, l'amour. Yow ku lay nopp sa koy bu ndaw, dangaa mën a traité lii. Mënoo génn ci sëyu jàmbur yi te nga jéem a sëy. Yow sëyoo, sëyaa noo, ah, amoo jabar, amoo doom, dangay toog di wax ba fajar, di duul. Yow booy dem bay génn, yow xanaa boo génnee sax nga ñaan njekk No Face, ngeen ko No Face, dama lay ñaan njekk. Mia sama jigéen la, sama doom la, waaye sama rakk la. Góor Yàlla nga, dama bëgg entre góor nga suturaal sama rakk ji. Waaye yow defoo ko.
Dangaa ñëw di xawi sutura No Face, di xawi sutura Mia Guissé, di yëkkati sa bopp. Parce que yaa ngi duul naan seen premier clip. Est-ce que loolu jaroon na wax? Lépp yow yaa ko sa biir kër lañ ko defee. Sa yére la Mia sol, sa yére jabar moom la Mia sol, moom No Face sa yére la sol, ba ci mbaxane bi, ba ci koppati bi. Yaa mën a duul, mag ju mën a duul nga. Yow Yàlla boo ma defal lu baax, mais da nga soxor diggante bi. Digaloo sa rakk mu sëy. Sa rakk moom moo nopp No Face bay bëgg a dee. Morceau yi muy def yépp No Face la koy defal. Musique am yépp No Face la. Barki Seyduna Muhammad. Ñoom ñaara yem de. Seen diggante bi ku ci wax na nga wax loo xam. Ñoom ñaar ñii ñoo yem. Dañoo nobante bay bëgg a dee. Doyaluñu, kenn doyalul. Maanaam suuxa bi, suuxa doyal mëggeel bi moo jeexut. Boo nee Mia Guissé mu dem génnee way, su génnee way noo def mu gaaral exam. Kan mooy exam? No Face. Sa mbëggeel moo jeexul. Bu sa mbëggeel jeexoon dootoo bind way ba réfléchir ni yaa ngi ci classe No Face. Yow Mia Guissé, mbëggeel gu jeexul mooy def loolu. Mbëggeel bu jeexulee noonu la. Mën nga bloqué No Face sax dem di wëlbatiku di ko seetaan, di ko wëlbatiku di ko wër. Yow moytul ma nga génn ak nit bu siiw. Nit bu siiw boo génnee ak moom wala nga bàyyanteeg moom wala nga sëy ak moom, boo ko bu ëllëgee ngeen xuloo nga bloqué ko ne dootuma ko gis, da ngay am problème. Di nga bëgg nit di ko topp, kooku di bëggee kooku. Mënoo dugg YouTube te doo gis No Face, mënoo dugg Instagram doo gis No Face, mënoo dem TikTok doo gis No Face. Foo dugg plateforme yi, foo dugg dajeeg sa ex bi. Yow mi lañu tàngal café ci sa digg la fa ndey. Loo wax ci morceau bu bees bi? Ma tàngal café, maa tey tàngal café ci sa xol bi. Xolu kan ngay tàngal? Ma ne xolu kan ngay tàngal? Xolu No Face. Li tax ngay tàngal xol bi, da nga bëgg xel mi di ne ci yow. Moom it faiblesse la, psychologue la, dama juum, du psychologue, moo bi laa fàtte. Bëriwul ñu mel noonu, waaye ñooñu dañoo am, dañoo exister. Pervers narcissique, c'est un pervers narcissique. Moom jëkkëru Mia bi, moom jàppale ko taxuma tax toog fii. Moom pervers narcissique bu dëgg ndeyam la. Yow ki nga nopp, ki nga nopp baaxul ci yow, baaxul ci sa carrière. Mais sa mag ji nee ko bu mu génnaat, nee ko bu mu génnaat de. Musiba rek la fi wax. Nee na sa doom bi nga jur ak No Face, ah, seen doom bu jigéen boobu bett nañ ko daw lal bi. Loolu est-ce que rafet na? Yow li nga waxal sa jarbaat bi dafa ñaaw. YouTube da koy jël enregistré ko, TikTok enregistré ko, Instagram enregistré ko, Facebook, Hi5, Skyblock, TikTok, fépp lay dem. Statut yi nag moom waxaalewu ma ko. Nga naan sa jarbaat dafa bett papam biologique bi ko jur muy tëddee beneen jigéen ci kaw lalu ndeyam. Lu gën a ñaaw loolu, loolu rek dafa ñaaw. Nga rax ci dolli, man nga vanté wu, jaaytaar nga, amoo jabar ba léegi yow. Yow duulkat bi, amagoo jabar. No Face moo la gën de. Amoo jabar, amoo doom, yaa ngi noonu, jaaytaar nga, kenn nobu la, xaalis ngay doxaanee, koo katta wàcc ko, doo sëy, doo digal sa rakk mu sëy, ku téegal sa ndey nga. Li la neex mooy sama kër gu rafet gi, waaw, sama kër gi fi lañ doon defee clip. Yow sa data ndey yaa fi mujj amub kër. Kër moo la lan? Waaye sa gandal ak baay. Da nga ñëw ci réseau bi pour wan ñu ni Mia Guissé am na mag ju am xaalis, am oto bu rafet, am kër gu rafet. Sa dambalu baay, yaag sa kër, yaag sa oto, seen tuunu ndey yaa ko mujjee am, ñëpp am nañ ko. Kattal sa ndey. Da nga jug pour vanter sa bopp. Cheikh Ahmed jug pour utee la buzz, yow nga jug ci kaw loolu pour utee buzz si Cheikh Ahmed Cissé. Ñaari doomeraam yu daje. Am na loo xamante ni boo juumee ba di ko wax, moom mën na la jubbanti. Boroom xam-xam la, boroom xam-xam bu alku la, xam na àdduna moom Cheikh Ahmed, mais dafa dëgg ndeyam. Loolu intéressé wu ko. Li ko intéressé mooy yow dof bi mu yuus sa brain. Te def na ko. Cheikh Ahmed yuus na sa diggu la fal ndey bi, teg la ci kaw plateau bi, nga ranger xool ruq bi gën a rafet sa kër, nga dem toog fa, ubbi sa dëjjaw ndey, taal sa projecteur yépp, fas yéene toog di duul ci sëyu jàmbur. Yow sëyoo, Mia mooy sëy. Ku muy sëyal? No Face. No Face ku mu joteel? Jabaram exam. Yow bi Mia Guissé di loo ko bëgg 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 bëgg, loo ko bëgg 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 muy sa rakk, dama ne fi ko No Face di jàpp, yow mënoo ko fa jàppan. Bu dee da nga nopp Mia ñu wax, bu dee da nga ko nopp nga jël. Waaye sa dëjjaw nday, bindal leen ma turam waay, may man di wax tur bi di tepp dëjjaw ndayam si les moments des saaga. Nu mu tudd moom? Nu mu tudd? Mënuma saaga ku ma xamut nag. Bala nga Pape Djibril, ku teppi sa diggu la fa ndey yow. Nee nañ noonu nga tudd Jibril. Jarul sax ñu naan Pape Djibril, ndax Pape bi dalay jox importance ya. Jibril, sa dëgg la fa ndey, koo àndal dëgg la fa ndeyam. Dama ne Jibril, xam nga luy dëgg? Dama ne nga dem takki jabar te bàyyi jabaru jàmbur ji ngay wër di duul, di duulaale. Demal sëy, dangaa torox, yor sa kër gu ne yàmbalang, yor say oto, Mia di sa rakk, te mënoo katt sa ndey yeewu jabar sa biir kër, mu lay toggal ak fóotal la. Nga katt sa ndey pressing ngay fóotee doomeraam. Xam nga dangaa torox. Hein? Yow amoo sëy bu yàqu. Yow sëyoo, amoo sëy bu yàqu. Sa rakk di sëy, sëyloo woo ko, nga ñëw di tas sëyam. Sa dëjjaw ndey, yàq Mia Guissé mi la yónni, Mia Guissé dëjjaw ndeyam. Mia day jigéen ju baax. Yow tamit nga jóg di rafetal sa deru rakk, di tirimal deru rakku jàmbur. Waaye kattal sa ndey fële. Kii mooy sa rakk. Kii jigéen ju baax la, kii nañ waxtaan wax dëgg ca la. Kii kañ la baax? Mia Guissé mii, lii jigéen ju baax la na ko def. Ni mu solo nii. Caga bu bordel bii. Caga bu bordel bii. Pourtant jikkoy cagam ji ba mu nekkeek No Face, No Face dafa xeex, xeex ba dindi ko ci lii. Yow nag matoo kilifa. Moo tax nga bàyyi Mia Guissé, data bi sax dina ko mas a génnee benn bis. Kon xam nga ni doo góor gu baax, doomeraam nga. Yéen bëggu leen góor gu baax. Di leen jubali ci yoonu siraatal mustaxima. Moo tax yéen ñii di bëggante, dee leen joxe 50, 50 sax bëri na. Dee leen joxe 10%. Jaruñu ko de, dañoo ubbi seen data nday yi. Maa la ko wax de. Bëgg leen ndànk ndax wuñ leen di bàyyi. Gis ngeen Mia Guissé dafa bàyyi No Face ba noppi di ko dagg xol bi, di jël kuddoog paaka di katt ndeyu xol bi, di ko lekk benn par benn comme dëmm ci waa ji. Waa ji li muy dund maa ko xam. Li muy dund maa ko xam. Moom it ku teppi la fa ndeyam la, gëmul Yàlla. Moom pervers narcissique bu bon bi. Gëmoo Yàlla yow tamit No Face. Jigéen ñi lu ñu fi baree, mënoo làmbi feneen. Ah, nga topp xale bu jigéen bi rek ay at nii, nga katt sa ndey mel ni moom rek moo fi yor data bu neex. Pourtant am na yeneen jigéen ñu fi neexle. Data yi ci réew mi bëree lool. Pourquoi data Mia Guissé rek jaral la lii?
Ngay wër di yàq der, xanaa yaay noonam. Ngay wër di tilimal deram. Doomeraam. Yow tamit luñ la def yaa ko def. Luñ la wax rek yaa ko teg sa bopp. Ñépp fàtte woon nañ coow li. Waaye clip ngay bañ yow. Yow No Face, clip ngay bañ. Neexul ba neexul waaye vidéo ngay bañ. Yow clip génn na rek nga ubbi sa saram nday, xëcc sa sikkim bu katta ndeyam boobu tollu fii ba màkkatal mu ko mel ni waa kër ñoom Bilaal. Doomu xaraam la. Gëmu ci lëfal tepp seen tuunu ndey lañu. Doomeraam la. Manipulateur la. Ku katta ndeyam la. Tekkiwul dara moom. Moom neex la jàppale moom. Duma ko jàppale tey, duma ko jàppale ëllëg. Ndax mënoo am sa jabar muy avancé, ah, bëri ay noon, noon yi di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, di ko xas. Yow nga war a jàppale sa jabar, nga kat sa ndey foowee ko ba mu dem bàyyi la. Nga kat sa ndey toog ci TikTok bi di jooy. Kattu ma la ndeyam jooyle. Jooylewu ma la de. Jooy lee. Xanaa kon ma jooyal sama bopp man. Tàmbalee jooy sama bopp ndax samay noon. Sa digg la fa ndey saa boo yeewoo yow No Face. Waaw. Faw nga gëm Yàlla. Waaw. Te xam ni Mia mii àdduna dootul gudd mukk ba nga tim ko di ko kat. Mbëggeel gi nag moom mu ngi ci moom, mu ngi ci yow. Mu ngi ci moom. Yaa ngi ko bëgg, moom la bëgg. Waaye dañuy rus, da ngeen di rus yéen ñaar delluwaat. Loolu moom kersa lay doon. Ndax ñaaw na ba noppi. Li la magam ji waxal, wax ko ci néegu sëy bii, bu naroon baaxaat sax dootul baax. Yàlla na seytaane xeeb dolli. Yàlla na seytaane xeeb dolli ko ci sëy bii. Da ngay gën a sore sa jabar, da ngay gën a séparé wu No Face. Barki sëy, da ngay gën a am distance. Waaw. Te nag boo paree nga jox Mia Guissé doomam ji, soxla na passeport bi. Mia day bëgg dem ay Angleterre di ànd ak doom ji, di bëgg dem France di ànd ak doom ji. Ah, sa doom artiste la, ci musique la juddoo. Dama ni sa doom, seen doom artiste bu ndaw la. Neexul ba neexul nag, yow da nga ñaan, nit bu soxor nga. Ndax soxor ak bon mënta weesu nga am doomu artiste doo ko jàppale mu ànd ak yaayam. Bu yaayam demee France mën ko yóbbaale, bu demee Angleterre mën ko yóbbaale. Mais comme mënoo jot ci lëfal yaayam, dala koy jaral quoi, nga xañ ko sa jabar, bañ ko signeel kayit yi mu mën a dem di ànd ak doomam di bégee. Yow jaroo jox data. Mia, kii moom bu ko ubbil, bu ko masa ubbilati. Baye boo nga yam ci vidéo yi la Mia daan jox, ngay mballu say mballu. Gëm Yàlla, boo demee ba mu sàppi la, nga xooli beneen jigéen. Fii jigéen ñi comme dayu dof, angaar lañu, data yépp yam. Amul data bu ci def verticalement, yépp nii la, benn rëdd bi nii, amul sax bu def virgule. Nga topp benn bajo rek, 40 atu Yàlla topp di daw, te yaa ko wàcc. Boo wàccee kay wàccal rek, waaye wàcc sa jabar ba noppi, ah, katta sa ndey. Sa jabar bu solee yére nga wax, bu solee dàll nga kaas, su muuroo nga kaas, te baa ngay bañ, baa lay katt ndeyam a sol. Moom nag xol bi baa lay bañ. Yow li sa xol di bañ, loolu la Mia di def. Xam na sa faiblesse. Góor du jooyal jigéen ci yu mel noonu, mais da nga fiir. Fiiraange nag moo la yàqal sa néegu sëy. Dootoo katt ndeyam tiim Mia, dootoo ko tiim. Xanaa ngay gént moom, boo tëddee ngay nelaw di ko gént. Yaa bëgg coow li rek, tey ñu teppi sa tuunu ndey ci coow li ba nga xam ni ay du yem ci boppay borom. Moo fi indi coowam di. Man lu ma ci yëgoon, man mii lu ma ci yëg, man lan laa yëgoon ci coow li? Man coow li demoon na ba jeex. Dinañ dëgg sa ndey ba waaye yow boo gisee ku tudd Mia gi, Mia sax da ngay daw yow. Tuunu ndey seen waa kër, seen digg la fal ndey yow. Ah, No Face, yow laay saaga de. Sa digg la fal ndey. C'est moi Choco No Stress, borom Barcelone. Waaw, l'enfant béni préparé sponsorisé. Sa digg la fal ndey. Yow da ngaa mën a way. Yow ngay rappeur bu raté.
Musique Mia bëggu la. Musique Mia moo la bëggul. Nga kat sa ndey naan yooyu fële ci bii boor, fële ci bee boor, ñu daje fi yooyu kattal sa ndey. Loolu kenn bëggu ko. Mia li muy way loolu la Sénégalais yi bëgg. Caga gi mu caga moo leen neex. Li nga doon bañ mu sol ko, ah, da nga doon bañ ñu gis moolaayu xale bi. Maa ngi toog fii di ko quinze. Mia bu génnee xoolal tëmbal ay cusam. Waaw waaw, xoola fii, xoola cusi. Ñun góor ñu moom lii la ñu bëgg, xale buy tëmbal ay cusam génn. Lii du cusu noo fees yi nga doon nàmp du moo nekk nii. Yi nga doon nàmp di ko def nii, dootoo nàmpati. Yow dootoo nàmp, c'est fini. Ni julli tubaab. Amal sa ngor nag, ana sa jom, ana sa dignité. Góor dangay am dignité. Su doon man la duma ko faale. Barki Seydina Muhammad, man non, man moom dama miin ay jàpp bàyyi man. Luy loolu, luy loolu yow nga yor say ko yu baax, jeeg bu la bàyyi beneen jeeg ñëw. Am nga xaalis, am nga liggéey, looy tiit, looy toog di jooy, looy misère? Doo dem feneen. Ba feneen amee ba léegi kenn moo sonn. Feneen, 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 damay seeti leneen. Ma de sa njaboot gi, demal seeti leneen, ma seeti leneen. Toog di jooy mooy lan? Daa faj dara. Mama Rox, sama yaay ko Mama Rox. Waaye yow doxal fase naa la, boo dee gontu may xëy di wuti ku la gën ci ndey ba ci baay. Luy loolu? Ma jantal coofe roofe doore, lu ma sol mu jàpp ma. Benn xale dina ma téye di ma waaye yow di bokk man wala muy moxoñi samay xuur, du ma ko nangu de. Ngay toog di jooy ci góor gu ni lëng yar sa sikkim, nga mel ni Bilal Ibnu Rabah. Allo, allo, Kumbista, Kumbis, Kumbis, yaa ubbi sa lëfal ndey waay. Kattal sa ndey ci suuf, kattal sa ndey ci suuf yow Kumbis, ñefal sa ndey fële. Bu fi kenn dugg nag di ma tooñ, dégg ngeen li ma leen wax? Voilà, kenn dugg fii di ma wax lu ma neexut wala di ma wax lu may naqari. Waaw, manu leen ko sax, mais man ngeen ma wax lu may déranger. Ku fi dugg wax ma lu ma neexut, ma dugg ci sa dëgg la fa ndey, fecc fa mu lay cëgin rëjëgin taaj. Beneen bi, bul benn góor demandé. Góor bi fi demandé rek dinaa dagg sa kooyu bàyyi jubbanti ko. Bëggumaa wax ak benn góor. Na góor ñi toog xaar te déglu. Katt leen ndeyam ngeen toog xaar. Situation bi laaju leen. Toog leen di seetaan tey déglu.
Choco.
Oui.
Nuyu naa la, nuyu naa ñi ne ci panel bi yëpp.
Fay naa la. Yaa ngi gis ci sum yaa gisee bi ah.
Waaw, maa ngi koy gis mi yaa kay moom fi mu ne macha Allah li Ami Collé wax.
Man lii moo ma gën a neex ci jigéen nag, lii cus nii.
Man ko xamoon naa ne photo bi moom mooy sa préféré moom Choco.
Waaye yow ba léegi manuma koo effacé. Semaine passée laa ko amoon ba léegi. D'habitude moom photo bu ñëw ma effacé ko.
Bu ko effacé nag, bàyyi ko fi mu yaa moom macha Allah. Mais nag message bi ma am pour lancer ko moom Choco, No Face moo ko moom.
Mais moom ay weenam da ko opéré wala dëggantaan la nii?
Waa, defaraat na ko tuuti rek.
Laal na ko.
Waa, da ko wàññi, yokk ko, da ko wàññi.
Ah, gënoon na am ween yu rëy.
Waa, da ko wàññi.
Lu tax mu wàññi ko?
Ah, pour mu dellu xale.
Ah, ay ween na jarta wàññi nag.
Déedéet, bu ko wàññiwee.
Xanaa xamoo ay ween lu mu rëy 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 am solo.
Waa, mais dafa wàccoon tuuti, xam nga dafa.
Ah ok, pour mën a am yaram boo xamante ni noo fees tegagu ci loxo.
Voilà, comprendre.
Très bien.
Mi ngi noonu. Léegi daal message bi ma am pour lancer ko Choco, nit ki boo xasee ba bàyyi ko, bàyyi ko tout tranquille, parce que tam munoo ne nit ki da nga ko bëgg nga fase ko trois fois.
Léegi yow mu génnee singalam, nga yëg ci benn live di ko fa xas wala di ko fa wax ay wax yoo xam ni que dafa négatif tam, nañ waxante dëgg.
Du yoon.
Loolu gentleman du ko def sax. Nit ki boo xasee ba ba ko daal, ba ko tout tranquille.
Man de duma ko def.
Ba pare nga jël sa passeport doom delloo ko ko.
Mooy dëgg.
Comprendre nga, moo gën nga koy confisquer. Loolu daal laa d'accord man.
Dëgg la.
Mais yow moom li ma bëggoon a wax yëpp waxal nga ma ko. Waaw, léegi nag quant à frère Mia bi nag moom, man dama d'accord ak moom. Xam naa foofu duñ ci déggoo, mais man dama d'accord ak moom parce que góor, waa góor da ngay défendre sa sœur.
Kan waa ji? Non, ni mu défendre baaxul.
Waa.
Xam nga dama wax ko.
Lu tax?
Est-ce que moom rafet na mu toog live boo xamante ne 11 000 personnes ñu ngi seetaan, mu naan doomu Mia Guissé ak Mia ak papa yi ak papa ji, doom ji mas na bett ci néegu yaayam, papam indi fa jigéen di ko fa kat.
Mhm, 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 mhm.
Xam nga ku wax loolu? Xale bu góor bi, mag ji.
Waa, seetaan naa ko, seetaan naa.
Est-ce que loolu rafet na?
Waa, foofu moom d'accord ma fa ak moom parce que loolu moom c'est un peu trop.
Beneen bi, waxul loolu kese de, ay wax yu bëri la wax.
Mhm.
Kii daa mën a nettali ku teppi la fal ndayam a ngi nii. Loolu mooy dëgg. Kii doomeraam la.
Choco, Choco, mais wuyu ma.
Nee na clip bu njëkk bi, lépp lu ne ci clip bi moom moom këram lañ ko defee.
Mhm, mhm,
Yére yi ay yërëm la, mbaxana bi mbaxanam la, dàll yi ay dàllam la.
mhm, mhm.
Kooy noo fees sax boo moytuwul mu ne ay kooyam la.
Waa, mais Choco, côté boobu d'accord naa parce que No Face moo bàyyi ba kii génnee album mu dem ci benn live di ko yàq, mu koy wan ne nag ka yow li nga fi nekkee, yow li ngay affiché nekkul, parce que le fait que mu ne doom ji bett na ko moom, loolu moom c'est trop dire, comprendre nga. Mais daal ak lu mënti xew moom, man d'accord naa ak frère bi, tax jigéen bu ne bu amoon frère bu koy défendre ci sëyam, mu leer ko ne am na wéeruwaay, benn góor du la téye di la def du n'importe quoi wala du quoi que ce soit. Nañ waxante dëgg, góor ñu baax ñaa ngi fi, mais genre No Face itam dañ lay wan loo xam ni.
Waa léegi léegi sister,
Mhm.
moom ba ñuy xeex Mia Guissé ba léegi, moom fu mu nekkoon?
Waa. Mhm.
Pourquoi mu toog ba léegi?
Ah, moom. Waaw, parce que dernièrement dégg mooy li ma la wax, live barki démb bi No Face def moo leen merloo. Loolu moo leen merloo aussi, nañ waxante dëgg, parce que depuis lors ñoom ñu ngi doon daw, ñoom ñu ngi doon daw, mais No Face moom bu single génnee rek rab yi yëngu.
Single lay bañ.
Waa kay, léegi nag loolu pour lan? Loolu tamit ba ab à la fin lan lay ndur? Nga topp nit ki di acharné wu si ñoom, di acharné wu si moom tamit. Nañ waxante dëgg, à un moment donné il faut mu am tamit ku génn défendre ko. Te tamit.
Dafa neex.
Waa, ah.
Mia kay xanaa ñàkk bañ a jot ci moom, waaye ñaari cusam yooyu ku ci jot nàmp ko.
Waa kay, léegi nag dafa ñàkk ba pare ñànki.
Moom kay ki mu ñàkk moom, wax dëgg Yàlla, ku ko am jël te ku ko ñàkk it wuti ko.
Mhm. Waa yow, 5 ans de mariage, xaw ma 6 ans de mariage, ñett fase tamit, nañ waxante dëgg.
Maanaam góor bi góor gu bon la, pervers narcissique.
Mhm.
Yow xamoo loolu xanaa?
Yow wax nga lépp, man kay fi mu ne yow laa àndal.
Mooy góor ñooñu nga xamante ni dañuy ànd ak yow muur sa ndey ibaadu ba noppi yow bu ngeen àndee resto.
Mhm, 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 mhm.
Rofe xam nga man bu ma jigéen xoolee faw mu gestu ma.
Dëgg la, dëgg la,
Danga may xool rek sa jëkkër pes la. Noonu la ñu mel ñoom, du ñu xalaat pervers narcissique.
dëgg la. Mhm, mhm.
Ñooñu ah ñooñu suñ la bëggee mën nañ mën la laa xot ba nga dee ci seeni ay loxo.
Effectivement. Mhm. Dëgg la. Mi ngi noonu, mi ngi noonu nag.
Duñ ko tey. Wéruñu.
Mais daal yow daal li nga wax yëpp d'accord naa seeg yow.
Xoolal,
Maa ngi wàcc comme ça ma may ñeneen ñi mën a yëg.
ñooñu bala ngay wàcc, ñooñu buñ la bëggee, duñ la bëggee pour keneen, ñoom pour yow rek.
Mhm. Waaw. Mhm.
Mooy ñooñu nga xamante ni dañ lay bëgg pour yow rek, ñoom rek, maanaam
Dëgg la. Choco, xanaa gisoo ancien photo mi yaay yow mi yaa ni bàjjanu gox.
comprendre. Dama ko étudier. Ku dëgg ndeyam la noo fees.
Gisoo ancien photo mi yaay mi yaa comme bàjjanu gox ndeysaan.
Ma saaga ndeyam ba mu tooy. Wuute naag jamono mi yaa kay, mi yaa kay wax dëgg Yàlla nag moom loolu xool ko nii càkk. Dëgër dëgër foo jaayee, foo jaar jooy. Gu Jigéen la de. Mia moom dafa neex moom. Am naa ci yaakaar ni neex na lool sax. Genre jigéen yooyu boo nekkee ñoom doo bëgg guddi. Kaani rose. Dëgg sa maam ci biti yow. Xaw ma kaani rose, xaw ma kaani jumbo. Mais gars yi, jàmba na ko ba mu jàmbaajoo ma jàmbal jaañ. Yëg ngeen ko li mu def. RFM de la woote. Télé boobu noonu xaw ma 7 W7 xaw ma. Mbuur may mënoo nduur, may mënoo nduur la loo waxal, may mënoo nduur. Ma jàmbal jaañ di wax ay bal, ay bal. Police, gendarmerie nationale, brigade de recherche, ñoom ñoo dem ba kër ma jam, ba kër ndaw si. Ñu dem ba télé ba, dagg câble ya, dagg fil ya, dagg lépp. Jël ndaw si jàpp ko. Mu naan sama dàll yaa ngi ci suuf, ñu boole ko ak dàllam yaag yëpp ba wax ko ci oto bi. Gendarmerie loolu la def démb. Dëkk bi moom ku wax dëgg ñu jël si la. Boo yaboo yéen ñi nekk Sénégal di wax, xam ne li ngeen war a wax. Marie Sène.
Tont.
Man damay sangu nii.
Yaa ci jàmm.
Maa ngi sangu nii. Maa ngi ci labaa boobu, gisoo ma nii ak ñàmpe beeg saabu.
Waa tonton Soko temps tonton Soko temps yu ban gaam ngay laal?
Ay nag. Dama am jigéen ju baax nag, ndeysaan, sama xarit bu baax a baax. Yàgg nañ sax, mais daf may jox ay gaam. Di ma wax li ngay fompe sa kanam.
Dëgg la.
Xam nga man daaw ma fomp samay kanam. Xaw ma woon loolu.
Dëgg la. Barke Sëñ Tuuba.
Am naa loo xam ne daal bu ma yeewoo moom laay sëlmoo, bu ma sëlmoowee dama koy def ci kanam gi mu def benn 5 minutes, après ma raxas kanam gi. Su ma ko raxasee après ma bàyyi ba mu fendi ci kawam, ma jël mouchoir, serviette, ma def nii mapp ko ci ba kanam gi wow, ma jël benn genre kii mooy yooyu mel ni coton te jigéen ñi bu ñu indisposé di ko soxla. Am na beneen façon boo xamante ni day rond, yooyu rond laay jël, jël beneen ndox bu mel ni genre alcool, loolu lay xaw a saf, ma def ko ci.
Waa.
Moo ko defee ma ci fomp sama kanam gi, picc yu sew yeeg, xasaw xasaw yéeg, salte salte yéeg, cat yeeg, làmmiñ yeeg, yépp da ciy dañaale.
Waa. Mooy huile bi waa. Waa.
Bu ko defee nag, ah, jox benn pot bu ndaw boo xamante ne nag pot bi nag moom laay jël, su ma cappee nii
Mhm. Mhm.
raatale ko sama kanam rek. Waaw, après ma jël sama mileenu bopp di mileenu di sangu ba set nag.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla ci loolu laa ne, moo tax ma leer.
Barke Sëriñ.
Ah, je suis beau. Ah, man lu ma sol mu jàpp ma.
Waaw. Nga jantal nii.
Yére bi ma sol nii, yére bi ma sol nii marque bu bees la, marque bu rafet la.
Dafa rafet, wóor na Sëriñ Tuuba dafa rafet.
Billaay. Yére bi nii Tima Store moo ma ko laalal, Tima Store, Tima Store moo ma ko solal.
Nga sañse.
Man lu ma sol mu jàpp ma. Damay sañse rek.
Dëgg neexul.
Man damay sañse rek yow. Lu ma sol mu jàpp ma.
Loolu moom dëgg la. Loolu dëgg la, dama koy gis sa estati dangay sañse.
Déggoo la ma la wax, man kay kàddu yu ñaaw yeeg làmmiñ bu ñaaw bi, waaye soo ko dangaa ñaaw, ku ko wax noonu nga. TikTok bii non non, déggoo li ma la wax, TikTok bii nii non, moom kay ku téegal ndeyam la, ku mën a wax wax ju ñaaw la, waaye soo ko dafa ñaaw, ku ko wax da ngay duul.
Non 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 non, dañuy siisu, dañuy siisu. Bu dee góor ñi la dañuy siisu, bu dee jigéen ñi la dañ laa nopp ba rus la koo wax rek, loolu la.
Waaw, wala ñu war ma ko ci bët, war ma ko ba sonn ma aju. Xam nga man yombu ma nag, xanaa xamoo man ah Man duma katt ku ma nobul.
Noonu la demee nag.
Su ma la kattee nii rek dama laa nopp. Man mbëggeel duma ci foo, je te jure. Bu ma demee ba jël sama bagalaa bii di ko dugal, non, dama koy dugal ci lëfal ku ma nopp.
Dëgg la.
Billaahi, non, ay mbëggeel dafa neex. Booy katt koo nopp nii mu nopp la. Wuu, day mel ni yow ku góor ki dangaa am beneen kàttan boo xamante ni yow doo xam fan la jógee sax. Awee da lay yéem quoi, day yokk sa doole. Mais booy katt koo nobul, bu la tufli, bu la fóonee sax, boo paree ni ngay def.
Ay tonto Soko.
Ah, maa la ko wax de, booy wut na nga wut ku la nopp de, bul toppati ku la nobul. Ñoo fees lu ko jaral lii.
Loolu
Topp ci ku mu nobul moo ko teg.
Non face kay dafa torox, dafa torox.
Yow xam nga li ci ngay kattantee ki nga nopp mu nopp la te muy dëgg ci yow di dëgg ci moom. Bàyyi ma waay, xaama naan cappuccino. Duma ci wax, duma ci débat. Muy dëgg nag xool muy dëgg. Waxuma la muy foo de, muy dëgg. Mun na ko nii. Duma ci débat, damay naan café cappuccino laay naan. Loolu duma ci wax.
Tonton sa ko ba ci kanam, maa ngi wàcc.
Non, man loolu duma ci wax, booy wàcc nga wàcc. Man loolu duma ci débat.
Sa ko yaa torox.
Yow ñafal sa ndey ci suuf, yow moom yaa kat sa ndey torox. Man mi la sagal yéegal la sama kër di waxtaan ak yow ci njekk ak teraanga, nga naan man da yaa torox, yaa kat sa ndey yow. Yow xawla dëgg sa ndey yaa torox. Ah, maa ngi naan maa ngi jël café ci frigo bi rek, yàgguma sax nga kat sa ndey di ma wax lu ñaaw. Xanaa yow yaa dëgg sa ndey foo. Sénégalais daal nii la ñuy àndee, ànd foo, ànd foo. Yaa kat sa ndey, ma foogoon ni danga maa bëgg, lii mooy sa mbëggal ci man. Yow waneegu ma ginnaaw ngay wax ci man lu ñaaw. Yaa ubbi sa lëfal ndey, yaa daqar sa ndey, yaa kat sa ndey. Ki doomu xanaam la di. Yow man gesooguma sax, geesuma sax mu may jëw, ñëw ba ci sama live di ma jëw, di ma wax lu ñaaw. Boo fi duggatee dinaa tepp sa lëfal ndey, teppiwaat ko, ñaw ko ak puso pajaas. Xam nga puso pajaas mooy puso yu mag yooyu, puso yu ngand ngandi maami puso yooyu ñooy puso pajaas. Puso pajaas baaxul de, day yàq bajo fu mu dugg day yaatal.
Ci loone
Puso yu mag yooyu, puso yooyu laay jël de.
Sama xarit bi, mbaa yëg nga ne dangaa sañse?
Ah mais Tima Store moom xale bu waay, xale bu mool nag moo ma sañsel. Barki xale bu xam sañse day voyagé dem ay Siin, ay Dubaay.
Mais xale bu jigéen bi dalay tooñ rek, xoolal loolu expression.
Tima Store yi mooy miisu Kaffrine bi, moo ko jëloon miisu Kaffrine.
Yii rafet na. Wuyu ma Choco.
Moo ma sañsel nii de. Ah
Xale bu jigéen bi wàcc sànk dalay tooñ. Loolu Aji Maas moo ko fi indi, buy jàngal élèves yi, bu la posé question boo ko xamul mu ne la yaa torox, wàccal, di la tooñ. Loolu tooñ lay ko
Ah non, man kenn du ma tooñee ay torox tànge yëfi kat ndeyam yooyu bëgguma ko de.
expression la. Xam naa dalay tooñ rek.
Yooyu bëgguma ko, bëgguma yooyu.
Mais Choco, li nga sol dafa rafet.
Non, li ma sol kay moom xanaa war naa ci mën a am ñaareel lii.
Li nga waaye démb nag teral nga ma. Démb teral nga ma sama live bi, kontaan naa, billaay dangaa baax.
Lii kay war naa ci mën a am lu ne.
War nga cee mën a am lu ne moom.
Lay la lu.
Yow, est-ce que duñ la booleeg joor sax le set bi ñu may joor may la?
Kuñ may may man?
Ah, dañ lay tànnal kenn rek ku baax, ku mel ni yow, ku xam sa guu.
Man nag, man jigéen ji ma bëgg, man maanaam ñi ma bëgg bëri nañu, mais man sama choix la, man sama choix da compliqué de. Li ma bëgg ci jigéen yëpp.
Mais choix boo gis lu mu compliqué, am na ku mel noonu. Yow am na ku la Yàlla tegal.
Li ma bëgg ci jigéen moo bari. Man jigéen ji ma bëgg, man li ma bëgg ci moom dafa bëri. Man li may bëgg man moo bari, samay bëgg-bëgg moo bari, xam nga.
Kooku Yàlla sàkk na ko.
Voilà, yomb ma quoi, mu bëri ay bëgg-bëgg.
Waaw, loolu moom am na moom, ndax dangaa bëgg lu baax. Montre yu baax yépp a bokk heure nag.
Très bien ça. Te man soo bëggul li ma bëgg, du ma bëgg li nga bëgg.
Ah, déggoo ndaw si li mu waxoon ku.
Ma bëgg li nga bëgg. Nga bañ li ma bëgg, loo bëgg lu ne ma bañ ko.
Waa ma bañ li nga bëgg.
Bëggal li ma bëgg rek, ma bëggal say bëgg-bëgg.
May faj yow.
Ñu bokk nag àndandoo.
Billaay, man de yow rek yaay topp.
Baxal suñuy nen. Mais lan nga wax ci waaju katt ndeyam ji, rakku kii bi?
Moom kii dafa juum, parce que xam nga lu tax? Gis nga famille, doom bu fa xasee am wax ju ñaaw xaju fa, parce que doom day màgg, te bu màggee ay moroomam mën nañ ko ñaawal ci loolu. Sa papa moo fi nekkee woon dara. Gis nga góor lu mu bon bon bon, danga koy protéger. Góor góor la, parce que da ngeen am doom. Yow Yàlla def na Mia Guissé mu ngi jekk mel nu ko neex, mu ngi am teraangam, namul dara. Mia lu mu nam mu du oto, du kër, du dara, fu nekk lay dem tourner. Kooku Yàlla teral na ko. Na concentré wu si liggéeyam, jàpp njàmbur.
Mia kay no face dong la na ma no face.
Benn mbokkam bu génnee di wax sax, moom Mia mooy génn ne waxloowu ma kenn, sinon dañ naan Mia moo génne kooku pour kooku geeral ko geer bi, te moom Yàlla teral na ko ba pare.
Te kii wax ji mu wax dafa même bu ko yónnewul sax.
Moo yónni mag.
Xoola su waxee dañ naan moo ko yónni parce que dañ naan qui ne dit rien consent.
Non, moo ko yónni. Au fait moom da koo yónni sax, da koo yónni sax, amul yónni wu ko, moo ko yónni. Bu ko neexee moo ko yónni, bu ko naqaree moo ko yónni, moom moo ko yónni. Ndax waa ji masul génn wax.
Mia xoola xoola lu xool.
Lan moo tax mu génn wax?
Mia xam nga ne ku mu laaxloo nga arawloo nday sa nday.
Très bien.
Mu ngi noonu jekk macha Allah ci kaw ba ci suuf. Am teint bu rafet, teint naturel li raar ci jamono ji.
Billaay. Billaay.
Wala loolu yow doo dem toog, xaw ma moo fees la, xaw ma moom tamit mu gëm boppam. Pourquoi mu gëm boppam?
Moom daa foog ne Mia rek moom moo nekk jigéen bu neex ci àddina bi.
Waa
Jigéen ñi fi gën a neex Mia ak a bëri.
man de lu ma la bëgg bëgg, boo ma bàyyee ma bala. Boo ma bañee benn ma bañ la téeméer.
Merci beaucoup. Eh, man dama lay bëgg ba nga foog ne manuma laa bàyyi. Déggoo ma de, soo ma bawee ma bala ba baloo, ah yow dama lay babaga xoolal ba bal ba soo doxotee say doxot, su ma dendeeg yow du ma xeeñ.
Naan am na droit arrêté sa kiiwam reprendre këram.
Ni may bawee moo garaaw. Mu la bëggee na danga naan kii mbëggeelu Aminata Bazan lay dund. Waaye moo la bawee.
Parce que gis nga Yàlla bu yemalee benn affaire yemale woo ko.
Mais nag su ma la bàyyee te nopp la, duma la gaaw a bàyyi de.
Indiwaat beneen problème.
Mën naa lay may ay sens, di xuloo di jubboo, di xuloo di jubboo, di xuloo di jubboo, di xuloo di jubboo, waaye am na fu may toll dootuma ci bëgg lëfal ndeyam katt ndeyu mbëggeel gi rek commencé à zéro.
Kon yow Soko ñoo yem, Soko foofu ñoo fa yem.
Ah.
Man dama mën ya ñoo yem foofu jikko. Man dama mën a muñal nit.
Ñoo bokk jikko.
Man xoolal dama lay muñal ba nga yaakaar ne dama la ragal. Waaye bu may basa ndey laa la wax, boo moytuwul bu ma la bëmaxee troisième étage ngay daanu damm.
Wallaay. Billaay. Danga koy wéqaale sax, da ngay jël sa tànk bi rek kattaale ndeyam, wéq ndeyam, am sa jàmm.
Bu ma la Man maa la mën a yëkkati ba nga toll nit étage, mais bu ma la mbasee boo daanoo da ngay damm.
Waaw. Moo man dama lay defal ay petit déjeuner au lit, maanaam bébé petit déjeuner au lit. Déggoo ma de, di nga togg ma lay raxasal say bool, mais bis boo reewantoloo ba ma fubbal sa ndey fële ngay dal.
Yow Aliou Cissé, yow nga naan Soko damay saaga. Soko duma mës a saaga, Soko sama papa la.
Non, yow sama doom nga, du ma la saaga.
Loolu duma mës a saaga, Soko moo may may.
Man du ma saaga samay nit.
Soko sama nit la, moo may maye.
Du ma saaga samay nit.
Teg ko ci table bi parce que xale yu góor yi Sénégal yi am na ci ñoo xam ne seen yaram yaa ngi mel ni mbomb.
Doo xam nga luy problème bi ah. C'est que Sénégalais dañoo jàpp ni góor daa war a xasaw.
Ñu dindi seeni seeni salte seeni yooyu. Mooy yéen góor bu xasaw lu ko nit di doyee nag, wax dëgg Yàlla.
Góor warul sangu, warul mileenu, xam nga, warul soin de visage am, warul toppatoo boppam. Góor da ngay toppatoo sa bopp. Mais Sénégal nag boo nekkee góor di toppatoo sa bopp dañ lay jiiñ ay wax yu ñaaw, naan ay góor jigéen nga.
Loolu am xanaa xamoo jaamu Yàlla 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 ci boppam moo gën a bëgg set.
Ñoom bëgguñu góor buy sangu di solu de.
Mais set Yàlla moo ko gën a bëgg.
Sénégal ñoo bëggul loolu.
Parce que balaa ngay julli dèjà da ngay dem sangu ba set, jàpp.
Waaw.
Waa doog a dem julli, xeeñ lu neex, jàpp, sol lu jot, xeeñ parfum bu neex doog
Dëgg la de, fàttali nga ma sax, xaar ma parfum wu xeeñ lu neex, wax nga dëgg de.
Parfum wul ndax mu xeeñ ci laayif bi, ndax yow parfum yi ngay def yii neex na.
Wax nga dëgg de. Xam nga fii tubaab bi bu lay nuyu dañ lay fóon.
Yii bi xoola mu ngi xeeñ fii.
Moo tax xam nga des fois damay bëgg loos bi nii, xam nga bu lay accolade nii tubaab bi duñ la tàggu.
Mu ngi may xeeñ ba ci laayif bi, neex na. Dëgg la, dangaa bëgg sa bopp moo tax nga neex ma. Te xanaa xamoo balaa laa nit di bëgg yaa war a bëgg.
Xeeñ neex.
Sama papa day wax naan ku bëggul sa bopp kenn du la bëgg.
Maa ngi xeeñ lu neex.
Sama papa nee na ku bëggul sa bopp kenn du la bëgg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ne ko dëgg la de.
Mais kan moo may jox numéro Ami Collé Dieng? Damaa bëgg mu jox ma sama lumière.
Mu jox la sa lumière.
Ah, du ma jox samay lumière. Nee na moom man nit ku baax laa, man Soko damaa baax. Waat na ko ci arxuraan wara bul kaaba, man damaa baax. Léegi nag nit ñi dañ may sonal.
Loolu dëgg la.
Moom ay rabam ci lu baax la ko jubalee ci man. Comme ay rabam ñoo koy digal. Man na ma wax sama lumière fu mu ne, ma dem jëli ko.
Na la jox say sarax. Defal ko vidéo yi, xam nga ne boo defee vidéo day viral.
Nee na man foog ma dem jëli sama lumière. Maag Maam Ndiaye Savon.
Pourtant mën na wax ñu naan waxu dof lay wax de, fekk li muy wax dëgg la.
Mais yow loo jàppee Ami Collé, dof wala nit?
Non, Ami Collé dafa am lu ko dugg rek. Pour man ay affaire de jinne yooyu ñoo ko dugg di ko wax loo, parce que des fois nit di wax fekk kiy wax du moom, am na lu ko dugg, li ko dugg nag moo koy wax loo.
Ay rab yu téegal ndeyam la àndal nag, xam naa ne rab yu bon sax.
Des fois loolu day am.
Rab yi da koy def loo yëfi caga. Rab yi daa ànd ak rab yu caga ba pare ànd ak ay rab yu mën a saaga ndey. Yow xamoon nga Ami Collé ba mu coy tollu, xamoon nga ko?
Xamoon naa ko ay 2007 du foog naa la mujjee génne kaset.
Jeng Sall jël téléphone di saaga nit ñi ay ndey.
Jeng Saala
Kii dafa feebar de.
Moom moo woyoon bëgg gi ma la bëgg.
Billaahi bur Yàlla laa koy seedeel.
Ndeysaan,
mbëggeel gi ma am ci yow Jeng Saala, bur Yàlla laa koy
seedeel. Ay waay, maga ngi woy rakkam, ndeysaan.
Ca kanam.
Dafa neex nag, dafa mën a woy.
Ca kanam.
Waa bu neex. Sénégal nag dañ lay kar. Xanaa xamoo Sénégal dañuy kar ndaanaan. Sénégal Dañuy kar ndaanaan.
Billaahi. Lobby yi lay wax, lobby yi. Man lobby yi laa xamul, ana lobby yi boobu ba léegi, lobby yi, lobby yi, lobby yi, lobby.
Xam nga nee nañ mag dina kii Soko joor nee na nga jël ko.
Man bu ma jotoon Ami Collé téléphone, xam nga lu mu koy wax? Ah Dior, dama koy wax, ma ne ko man bëgg naa la, mais del boroosu. Ami Collé damay bëgg seetaan ay vidéo am, da damay ree bay saw di bërëgu, mais wala muy wax ba mu yàgg muy macc ay tuñam.
Noonu la Jonga ma wee nag, man bi ma giwee kiiwam yu yàgg yi.
Ndeysaan.
Soko bu fekkee joor du mën a yéeg, est-ce que du ma wàcc may ko mu yéeg?
Non, loolu bougé wulu ko. Dior mooy jaay jonge ju forox. Saa mu indi compte mu dem indi ay compte jëkkër ji di ñu ko imposer nii.
Démb de sama live la nekk di ma ñaawal.
Ah.
Naan ma célibataire nga, ma ne ko yow ñoo yem, la set jotagul te ngaa def ndànk rek.
Bàyyi ko rek, te fii ak la set lu ne mën naa am.
Bàyyi ko rek, fii ak la set mën naa am.
Yow xanaa xamoo Ami Collé nii dafa am sutura. Kii nit ku noppee gi, ku am classe. Xanaa xamoo Viviane Ndour mi ngay dégg. Ay jamono Viviane mu ngi way, kii di way, kii moo nekkoon au top number one. Dañ ko yàq.
Dañ ko yàq te voix bu neex la amoon kii kay.
Eh, ba léegi, ba léegi.
Bu la Man ba léegi damay déglu ay son.
Dafa war a way ba léegi. Xoolal kii, déggoo ma de, ni Almay Ndeer meloon ci showbiz, nu ko raw moom noonu la meloon. Kii kuy jigéen moo la ëpp, maanaam mi yaa gisee ni ko nit ñi faawee jamono yi tey, nu ko raw lañu faawee woon. Ay waay, Ami Collé ji ndeysaan.
Musul woy ay woy yu.
Xanaa xamoo man dama kaa rus, même su ma saagaa day dama kaa rus. Maa ngi ko doon bëgg a xuloog moom, bëgg ko tapas, mais xool naa au fond ak ni ma ko bëggee woon, bëgg ko ci ay woyam yooyu noonu faan ko. Xam nga lu may expliqué? Xuloo ki nga bëgg neexul quoi, mais dafa wérul de, wérul moom. Xoola buy wax weññi weññi la ñuy takk fii, weññi dañ koy diw.
Ay Soko.
Moom du defar culture de.
Soko, Ami Collé daa am ku muy nirool, xam nga kan la?
Kan lay nirool?
Xoola Ami Collé bu baax a baax, xam kan lay nirool?
Bu fi indi problème de.
Sama ex wujj bi.
Ay.
Ah, kan la ci yaayu Pape Matar?
Non, sama ex wujj bi.
Sa ex wujj.
Xale bu jigéen ba, sa doom ba.
Ah, Mati ngay wax yow. Mati dàq kii yow.
Non, ñoom ñaar dañoo am.
Non, bokkuñu de. Mati ko dàq téeméeri yoon.
Billaay dañoo Dañoo niroo de, wóor na Yàlla dañoo niroo.
Yow gis nga Mati yow.
Est-ce que du ñaar?
Ah waaw Waaw, greffage bu zone da la doon sol bi muy waaj a dem départ moom it.
Dañoo niroo de. Bu yeewuwaat suba bay xuloo.
Dafa mel ni rab yi Rab yi ñooy bëgg greffage yu zone yi.
Peau noire.
Ami Collé
Rab yi koy bëgg loolu, greffage yu zone yi.
Jaune bu yeewuwaat suba bay xuloo ak Ami Collé.
Boy, est-ce que xam ne Ami Collé bii, est-ce que mu ngi ci kër? Man dama gis, j'ai l'impression que yaram bi noonu mu mel noonu.
Sénégal sax laay laaj, est-ce que mu ngi Sénégal?
Non, daf ma nduróog kuy fanaan ci mbedd yi.
Te kaay ma wax la Choco, lim leen wax Lim lay wax ci la lumière bi.
Man aw ma numéro.
Pourtant lim leen di wax dëgg la de, ak affaire formation yi, pourtant lim leen di wax dëgg la de.
Xam nga nu ñuy sàccee sa lumière.
Mais man damaa bëgg mu won ma sama lumière, sama lumière laa bëgg.
Non, yow munoo ko gis. Yow li sa lumière munoo ko gis. Sa lumière tey Comme ni waa, effectivement, parce que am na leur famille.
Ah, moom gis na ko.
Gis nga, nit am na sa tur fu mu yegg, maanaam Yàlla mooy def yow nga nekk sa élu yu famille, moo tax lu ñëw dalay dal.
Mais yow Joor, yow lu ñëw nga gëm ko, da nga gaaw a gëm nag.
Non, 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 am li muy wax nii.
Non, da nga gaaw a gëm, Joor.
Soo ko déglu ma, li muy wax nii man dama koo xam.
Non, xam naa ne ma da nga gaaw a gëm.
Du question gaaw a gëm. Man li muy wax nii dama koo xam, yàgg naa koo wax, du tey jii.
Waa léegi.
Voilà, man keroog ba ma koy wax Maam Ndiaye Savon, maa ko njëkk a wax Maam Ndiaye avant moom mi mu koy génn di ko live. Xaw ma ndax Jaara sama live boobu fekk na la fa.
Boobu yaa ngi fa woon.
Voilà, ba may wax naan ay Maam Ndiaye, elle est l'élu de sa famille. Lumière am ak yooyu ak yooyu boobu ba ma ko wax Ami Collé, loolu pour nga xam ko, il faut nga toll benn dimension. Ami Collé dimension bi mu nekk, yéen munu leen koo xam.
Waa léegi waa léegi man sama lumière. Waa jox leen ma numéro Ami Collé, ma woo ko mu jox ma sama lumière. Xanaa li nekkul jàmm nag.
Ah du Ami Collé munu laa jox sa lumière, sa Lumière munul comprendre li ma koy wax.
Dior soo ko comprendre luy lumière. Moom comprendre lan mooy lumière.
Lan mooy lumière?
Maanaam lumière be genre étoile la, maanaam benn affaire boo xam ne Yàlla da koy def ci sa
Sa étoile la, étoile juddu xale. Nit ku nekk am na étoile juddu, mais daa am ñoo xam ne saay-saay lañu. Xale yu bëri tey ñi ngi màgg dof wala ñu nëx.
Man de sama lumière xam naa càgga la, sama lumière ak a bëgg a cus.
Wuyu ma, xale yu bëri tey ñi ngi màgg tey en nëx. Seen lumière dañ koy jël bi ñu nekkee xale. Moo tax dañ naan bul nangu nit di raay sa bopp bi nga nekkee xale, raay sa bopp xa jàmbu comme inconnu rek mu ñëw di raay bopp xale nii baaxul, parce que xamoo kooku kan la.
Day jël sa lumière.
Loolu la ñuy wax naan, loolu la ñuy wax naan góor warul tëdd ak n'importe quel jigéen, parce que énergie sexuelle mën na la yàqal sa vie ba faw.
Waaw, am na ñoo xamante ne boo leen kattee sax da ngay umu yow.
Voilà. Da ngay moo tax nag loolu.
Soo waroon am 2 millions, yow 500 000 sax doo ko am.
Voilà, loolu il faut nga nekk benn dimension.
Xam naa li nga wax, dañ lay um quoi.
Voilà, merci beaucoup.
Am na ñoo xam ne nag boo leen kattee nag da ngay gën a ubbeeku, da ngay gën a am ay am-am.
Te loolu voilà, ça dépend. Il faut nga daje koo xam ne énergie wam maanaam positif na, énergie bu baax.
Waaw.
Xaaral jaar, énergie bu baax la am. Am na ñoo xam ne tey seen énergie tey moo tax góor yu bëri dañuy dem sangu ba sonn, defar lu nekk, ñu naan dañ leen liggéey. Kenn liggéeyu leen, dañoo daje koo xam ne dafa tëj seen bunt. Xanaa xamoo vagin wu jigéen serpent la? Xanaa xamoo vagin wu jigéen?
Serpent la.
Bah oui. Yow yaa ngi tëdd am na jigéen si, am na jigéen ñoo xam ne tey boo daanoo ci seen kaw ba ñu jël fomp ci, mën nañ la yàq ci sa petit sperme boobu ngay xeet.
Lëfal jigéen.
Mën nañu yàq sa vie, barki Alxuraan.
Bàyyi li ngay wax.
Moo tax vous devez pas vous coûter, mënu leen tëdd ak n'importe quel jigéen. Am na góor yoo xam ne dañuy gis benn jigéen naa kii damay ñëw ren di jàll, mais nga dugg fa càng mu doon sa jabar ëllëg ba jural la ay doom, te pourtant da nga ñëwoon pour tëddee ko dem. Te góor ñu bëri xamuñu loolu, parce que lan seen ci lu da ngay xool comme tey seen président ba mu génnewee, ba mu demee def discours fa doon wax lu am solo la.
Waaw.
Après dañu xam ne ndekete ay nit la doon tudd, parce que sénégalais jéemuñu xam-xam.
Loolu kay amul solo. Ay piscine party.
Voilà. Non, non, loolu du piscine party de. Li mu doon wax ay turu guerrier la.
Ay piscine party.
Non, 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 ay turu nit ñoo waaw, ay nit ñu am xam-xam la ñoo xam ne dañu dee.
Génjong gerenga. Jambijo. Piscine party.
Ma ne sénégalais dañ jàng, ñoom fecc rek lañ def seen bopp ak kokkaliwaate, jéemuñu am xam-xam.
Wabe jubo.
Soko sax da koo mën yow Joor.
War gi jambin pes.
Voilà.
Argi jogoy bejaaje. Piscine party. Ah, ñun kay joor Yàllaa ñu nattu.
Bari
Mais Salixaat du wax moom Salixaat.
Abariza Ashubuhu
Abariza.
Ashubuhu.
Pourtant loolu mu wax noonu day mel ni comme tey ñi
Kasubuhu.
Pourtant lu mu doon lu mu doon wax nag dégg naa lu am sens la
ngi ay ñi nga xam ne dee ci politique, ñi génn ci politique rek ñoonu la.
Buxumehe.
Pourtant lu am solo la wax.
In the memory.
Memory.
Waaw, seen mémorial lay saluer, maanaam seen mémorial lay saluer.
In the memory. Piscine party.
N'importe quoi.
In the memory.
Soko sax dafa këru affaire bi yow.
Badahasa.
De ay noo la doon, ay noo yoo xam ne décédé.
Xoolal ñu ñàkk a jom lañ tudd, ñu ñàkk a jom ca Éthiopie.
Voilà, ay noo yoo xam ne dañu décédé. Ñu décédé ci dignité, seen dignité, seen mémoire la doon saluer sénégalais yu dof.
Voilà.
Mais loolu ban njëriñ la ñu amal ñun?
Waaw, mais maanaam mais
Non, non, vu que
Xanaa mu ñëwoon sax ne Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh El Hadji Malick, Cheikh Bou Kounta Ndiassane, loolu dina am sens. Wala mu wax Cheikh Anta Diop, président Macky Sall, président Abdou Diouf, Senghor, yooyu day am sens.
xam nga tey xam-xam soko loolu amul, xam nga amul sens parce que xam ngeen ko histoire, gis nga, xam ngeen yooyu histoire dafa war a indi loo xam ne xale yi ñu bëri xamuñu.
Mais Sénégal moom moo mën a kokkaliwaate nag.
Xam nga tey bu ngeen ko jàngoon
Joor nañ bàyyi politique gi rek dañ dem ci Ami Collé, ñëwal ci Ami Collé.
Waa nañ kii waa kay mi ngi noonu.
Nañ recadré waxtaan bi.
Léegi nag formation yi mu leen di wax, lobby yi. Lobby mooy formation.
Concentré wul ci Ami Collé.
Lobby mooy formation. Te formation bi léegi dafa bëri Sénégal. Lobby mooy formation. Te formation tey, xanaa xamoo tey ñu bëri da ngeen di dem, moo tax même musique Sénégal ñu bëri tey jii boo toogee di déglu nga concentré bu baax ci image yi, di nga xam ne y a quelque chose qui ne va pas, mais mënu leen xam. Xale yu bëri tey pauvreté bi dina gën a yokk Sénégal parce que ñu bëri seen biddéew dañ koy jël ci concert yi di am, mais nit ñi mënuñu xam. Barki Alxuraan, te du lépp nga mën a wax tamit. Ami Collé li muy wax xam na ko bu baax de. Li tax mu dof dina dof parce que tey bu fekkee ne ñoom dañu xam ne yow da nga xam da ngay wax, amaana moom tamit dañ ko cee bëggoon dugal wala mu dugg ci di génn. Lenn moo ci am, boo ci duggee booy génn soit da ngay dee baa nga dof. Voilà, loolu rek moo ci am moom. Affaire franc-maçonnerie.
Mais Dior, est-ce que Ami Collé wér na yow? Bu ma la laajoon tey nii. Ami Collé, est-ce que wér na?
Non, man du ma ne wér na, y a quelque chose qui ne va pas.
Waaw.
Parce que Ami Collé, macha Allah, am na yar. Koo xam ne du sukki xool nit, am dignité.
Dafa baax am yar.
Tey moo mën a nekkoon waykat bu ñëpp respecté, tey mu dem ba toog di saaga ci ay internet di def yenn yi. Non, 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 y a quelque chose qui ne va pas. Non, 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 ça va pas. Te boo ko waxee xëy na du ko gëm, ça va pas.
Man
Moom gëmu ko.
Non, gëmu ko. Lobby yi dama lay wax, boo ci duggee ba nga dugg ci ba ñu xam ne yow mi ñëw nga ba xam lenn, soit da ngay dee baa nga dof et tu vas tout perdre en fait. Ils vont tout te donner mais tu vas tout perdre.
Mais Dior, est-ce que xam nga ni Dior, est-ce que xam nga ni nit bu dofee?
Voilà, loolu dem leen seetaan laalaake. Waaw, du ko xam. Day mel ni duy xeeñ, duñ xam ne yaa ngi xeeñ.
Non, mënu ko xam ba àddunay tukki. Xoola ba àddunay tukki, moom mënul réfléchir ni moom am na lu ko dal. Du ko xam. Xam nga kañ la koy xam? Bu demee ba wér, ñu ni ko da ngaa dofoon, wan ko ay geste, wan ko ay affaire, moom ci lay doo comprendre ndeysaan.
Sénégalais, man sénégalais
Moom xanaa xamoo moom amee moom mi dof day jàpp ni ñun ñoo dof, ñun ñoo wérul. Ay waxi dof la ñuy wax.
D'accord, man jikko sénégalais neexuma. Tey ma profité wax ko fii, neexuma Choco. Xam nga lu tax neexuma?
Mais Dior, déet, ki lay takk sénégalais la.
Non, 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 damay wax li may wax ki jikko sénégalais neexuma.
Ah, garaawul.
Xam nga lu tax ma ne neexuma? Man mii sax si laa bokk parce que man sénégalaise la. Xam nga mooy lan? Mooy tey da ngay gis nit koo xam ne tey dara da ko dal, au lieu nit ñi jàppale ko, soutenir ko, mais dañ koy kukkali, dugg ci comptam di ko sa di ko def yenn yi.
Ah,
Loolu baaxul parce que gis nga ku labagul warul xas ku warul reekuy lab. Nañ leen bàyyi tooñ, nañ leen xalaat chaque jour àddina.
Kuy jéggi deex, yow France France nga juddoo Dior, da nga naan kuy jéggi deex warta jooy ki lab.
Man voilà, voilà, kuy jéggi dex warut a jooy kuy lab.
Waaw, voilà.
Am na yoo xam ne rafetul. Da ngeen di dugg, man damay xool commentaire am, dañ koy dénigrer, di ko wax yoo xam ne rafetul, même xale bu jigéen boobu noonu di ñëw ci yow.
Yow Sénégal boo dofee Dior, dañ lay kokkali nga gën a dof,
Voilà.
Loolu moom dëgg la moom.
nga gën a katakay ne.
Ami mooy xale bu jigéen boobu di woy te mu ñëw ci yow nii, te mu nekk Espagne la xaw ma, te muy def xaw ma nu muy woye woyam yooyu noonu acapella xaw ma.
Man mi, ah, kii, waaw, mooy ki woyu Ami Collé bi.
Mais xale yi lu nekk lañ koy wax ci TikTok am, acharnement bi.
Eh yow, kooku nag, kooku daf maa bëgg de, man lay topp.
Non, liñ koy def neexuma dara, barki Alxuraan neexuma.
Ndeysaan.
Joo ça va neen def soko yéen ci jaam,
Ça va bien, ñoo ngi fi am.
Mooy sama xarit boobu rek.
yéen a ngi am jaam.
Allo, oui.
Ami Collé moom wax dëgg Yàlla ni mu mel moom wax dëgg Yàlla dafa xaw a doy waar, waaye su ma doon may ay kii ku ko jege day nangu téléphone bi bàyyi ko ba mu tane.
War nañ ko nangu de.
Billaahi yii téléphone bi lañ war a nangu ndax da koy ràggati, téléphone bi da koy tax mu gën a départ.
Man démb dama ne woon su ma ko xamoon, billaay naa def le tout ba mu ñëw France toog ak man dara ma
Mais nee leen ko mu woo Sokono stress, jox
Nañ nangu téléphone bi.
Loolu laa doon wax darma.
ma ak samay lumière bu may woo, di ma jox samay lumière, ma laajaale ko.
Mais téléphone bi lañ war a nangu, nañ ko nangu si moom, su dul loolu day gën a départ ndax instant yi moo ñu départ de, téléphone bi da koy gën a ràggati.
Xanaa xamoo di profité di sensibiliser waale. Gis nga histoire bi nii, man am na ku ma mës a expliquer. Benn entreprise la bu nekk Sénégal, Soko day jëlaate liggéey.
Ah.
Day jëlaate liggéey. Loolu tamit war nga ko bàyyi dimbali ci Sénégalais yi. Léegi yow naan la di nga am salaire u 150 000, di nga am salaire u 200 000. Léegi yow soo demee dañuy nangu sa téléphone. Booy dugg foofu sa téléphone ci buntu bi moo koy yore.
Ah, loolu wóor na.
Yow soo duggee dañ lay defal ay, maanaam boo duggee ci biir appartement bi da nga fay gis ay photo yoo xam ne yow su fekkee jàng nga, intelligente nga, yow da ngay xam ne maanaam ñii dañoo contre Yàlla. Te loolu ay genre kii la, formation la, ay genre comme lobby yi nii. Léegi yow boo duggee ci liggéey bi di am xaalis, di am xaalis, dañuy dem ba benn instant dañ lay laaj kenn koo xam ne ci sa membre famille lay doon. Gis nga loolu boo ci xasee ba dugg pour nga génn ko dalay jàpp. Te gis nga boo leen bëggee Siiwal dañ lay def loo xam ne comme genre Ami Collé Dieng yi dangay dof, waxi dof rek ngay wax, comprendre nga? Te loolu bëri.
Da ngay jaay sa am bi quoi.
Waa, man am na ku ma ko mës a expliquer, mu ne ma: "Jaara, man de moo tax kuy wër liggéey war nga ànd ak sa conscience tranquille, bul dégg salaire u 200 000, 150 000.
Mais ana Joor daa wàcc.
Joor day wuy téléphone.
Ah.
Bul dégg salaire u 200 000 wala 150 000 rek nga daal di contacter kooku, ñu ne la société baa ngi Maris wala mu ngi fii, nga jël sa taxi dem sa yoon, parce que wóorul. Mu ne ma: "Man Yàlla moo ma sauvé, mais damay dugg, ñu ne ma indi sa téléphone, téléphone du dugg." Nee na bi ma duggee ci biir, nee na ma gis photo yi, maanaam dañu jël lu mel ni genre ay kii, genre Mickey daal, affaire yooyu, ba pare croix ko, bind si ay bind yu kenn xamul. Mais boo muusee da ngay xam ne ñii dañu contre Yàlla, parce que dañu bind jë la ñuy bind ba pare ñu def croix rouge ci jë bi. Comprendre nga? Dañuy bind jë, xam nga jë mooy Yàlla, ñu ba pare ñu def benn croix rouge, maanaam def fa genre yu mel noonu, ay affiche yoo xam ne am nañ seen bureau, am seen yëpp. Léegi boo duggee ñu ne la toogal, nga toog, ñaata at nga am, seen membre famille ñaata lañ, loolu lépp la lan la koy laajee si liggéey, ñaata sa yaay, ñaata doom la am, ak ay question yoo xam ne yow soo muusee. Moom nee na dafa muus benn instant, nee na mu ne mu ñu bindal ko ba pare. Léegi mu ne moom dafa bëgg a dem wàcc dem jënd ndox. Léegi kooku ne ko waaw, mu ne ko parce que damay naan sama doom, mu ne ko demal. Bi mu génnee, nee na ci la daw. Nee na bi mu dawee nag, nee na bi mu taxawee noonu da doon filmer étage bi pour bu paree filmer ko, bu filmer won ko nit ñi. Nee na fi muy filmer noonu rek loo ko benn waay fekk dóor, nangu téléphone am. Xam naa ñun ñëpp ñoo bokk. Mu ñëw nag di ko wax, ma ne ko nañuy bàyyi xel, dégg salaire u 200 000, 150 000, xamoo lan la nga dem fa, parce que genre yi lay mujjee, ñu bëri dañ fay dugg ba pare, yow dañ lay laaj sa yaay ak sa papa ak ay sacrifice yu nekk lan lay def loo.
C'est vrai de, c'est vrai de, man noonu la fa bëree, genre dafay bëri torop torop torop, ñu di seen kii xale ñu nekk xëcc.
Léegi nag yow soo ñëwee di wax wax yi, ñu naan dangaa dof, fekk ne yow li ngay wax xam nga ko de, ñoom ñoo la Mu wàcc nga jël joor soko.
Afrique daal li doy na waar.
Dana la
Feuz, Feuz, taalal sa micro, Feuz. Waaw.
Mooy.
Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Xam nga damaa nekk ci métro bi, moo tax peut-être day def bruit, mais ci kaawu Ami Collé bi laa la bëggoon wax.
Ah waa, d'accord. Waaw.
Gis nga, man démb maa ngi dégganteeg Biram. Xam nga Biram moom, wax dëgg Yàlla, sama ami la, yàgg na, yaa ngi dégg. Man bi ma ko gisee, man bi ma gisee en tant que jigéen, sama xol dafa tooy daal.
Waaw. Da nga sokewu.
Dama choqué quoi, parce que yow nit ki nga xamante ni yàgg nga ko xam, muy bëggal Sénégalais yi, nekk nit normal, daan way lu neex, Sénégalais yi bëgg ko, mu xëy soppeeku soppeeku bi. Te avant soppeeku bi, Soko def na benn émission di expliquer viom, di wax.
Waaw, maa ngi koy defe naa am naa ko fii sax. Xaaral ma xool kii bi, est-ce que du bii sorte bii mu defoon?
Voilà, da ngay seetaan émission boobu, parce que ci biir waxam yaa ngi dégg ko mu naan moom dafa jaaxle, comprendre maanaam maanaam moom
Mu ngi nii.
Ñi ma entouré di wor di
ci carrière am
Xaaral.
wor, maanaam di jële ci di jóge ca kaw di wàcc si suuf.
Déglul
Ku ne ngay gis boo siiwee, ndax yaakaaroon nañ ni man su ma woyee musique Sénégal bi damay lekk xaalis bi fi nekk yëpp bàyyi leen, wala ñu yaakaar ni man succès bi ma Yàlla may jomb naa ko daal. Maanaam man mel ni man comme genre mérito wu ma li ma Yàlla defal. Tiiñal nañ ma lu bon lu ne, def nañ ma ko ci sama carrière, mais teewul maa ngi dund ba tey. Kon damaa war a sant Yàlla.
Dëgg la.
Ndax ñoom li ñu bëggoon mooy ma dee wala ma feebar ba dee.
Sa yaay li mu feebaroon moo taxoon nga posoon sa carrière.
Sama yaay bi mu feebaree boobu ñi ngi koy faj, mën a biram ñu ngi koy faj, lu ñu def ko mënut a fexe bu wér. Ñu def taab ci ween yaramam bi, taab bi kii sonal ko. Fu ñu dem, fu ñu dem rek ñun dañ koo koot, dañ fa am lu doon luñ ma doon def man far mu yem ci moom.
Mu dem ci moom.
Far mu dem ci moom. Xam nga man way rek laa xam. Moom dama ko judduwaale depuis sama xale ba nëga ni damay way. Jaayuma, jànguma école, jànguma dara. Way laa jàng, way laa mën, way laa xam. Te bu ma sañoon ni jàppale ma ci sama way yi, su ma sañoon, ndax man dama bu ma commencé, bu ma génnee benn affaire rek, ma jékki-jékki rek.
Ko gars yi di conseil sénégalais yi d'accord ni nii neex na ma tëdd fee jël. Man daal maa ngi nii seen doom laa, Sénégal laa dëkk, xaw ma fu dul Sénégal. Waaw, ku ma mën a jàppale ci sama way ma jël, ku ma jàppale tamit sama wàllu wér gi yaram ma jël. Ndax mënumaa comprendre nga génn dara ba gars yi di ko consommer rek nga jékki-jékki feebar fekk ma feebaraat tëdd. Yal na ma Yàlla defal sutura, defal ko mbooloo mi.
Amiin yaa rabbi.
Waaye lii daal li ma gën a métti sama àdduna ci la bokk. Waaw.
Yéen ñi seetaan, maa ngi leen di lancer appel parce que Ami Collé suñu Ami Collé la, ñëpp ñëpp ko bëgg.
Am Soko, yaa ngi dégg?
Bu dee baat Daa ko way
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Voilà, léegi da posal ma wax la.
ma ne
Interview bi.
Interview bi la defoon, gis nga Ami Collé, Biram nee na ma carrément Ami Collé moom bu nekkee këram, lu mu feebaree kër Biram la nekkoon. Kër Biram la nekkoon.
Waaw.
Xam nga tey ki nga xamante ni yéen a bokk ndey ak baay.
Mais loolu Sénégal la quoi, li ngay wax nii ca Sénégal.
Sénégal la, Sénégal la. Gis nga moom bu muy demandé visa, xam nga tey waykat la, xam nga waykat nag su demee ambassade demandé visa dañ koy may. Ami Collé actuellement mu ngi Espagne boobu la nekk.
Waaw, Espagne bi la nekk.
Wala loolu la ma Biram wax, mu ngi Espagne boobu. Ñoom ci boppam, xam nga nit ñee ngi naan nañ nangu téléphone bi, nañ nangu téléphone bi, mais instant yi ñoom xamuñu Ami Collé ci ay yan loxo la nekk, yan loxo la nekk, ñoom xamuñu ko instant yi nag. Waaw, ñi nga xamante ñoom ñi nga xamante ni xam nañ leen ñun dañu am ay connaissance.
Mais man dama déggoon ni moom moo ni dafa am benn jëkkëram, xaw ma faram daal, bu mu fekk si woon Espagne. Kooku génnee ko.
Non, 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 non. Non, non, non.
Il paraît que moom amul fu mu nekk de.
Am waa, déglu ma rek ma wax la.
Parce que dafa mel ni day tëdd ci mbedd yi.
Voilà, moom laa lay wax nii, déglu ma wax la comme ça, comme yow moom yaa ngi Espagne te xam nga ni sa plateforme bi, yow Espagne googu loo fa bëgg a xam di nga ko xam. Pour ma xamal la ni la instant yi ñu Ami Collé fan la dem, nii France nii Espagne. Après dañ am ay information xam ni Ami Collé actuellement mu ngi Espagne. Man démb bi ma waxee Biram, barki Sidina Mouhamed, ma ni la da doon jooy parce que ku ne xam na ni su sañoon foo bokkal
Mais Biram moom laa gis mu def interview, ñu laaj ko ci Ami Collé, mu ni Ami Collé day xàppi. Man ma ne Biram nii est-ce que wér na moom it?
Non, vidéo boobu vidéo bu yàgg la, xam nga gars yi tamit.
Mu ni Ami Collé mu ngi Europe, mu ngi xàppi.
Non, non, vidéo bu yàgg la.
Ah, loolu yàgg la.
Non, yow nitu réseau nga, gis nga, xam nga gars yi des fois dañuy jël.
Si si, dañuy manipuler.
Xam nga daal di koy dagg di ko lii, mais vidéo boobu vidéo bu yàgg la. Man mii may wax ak yow Munta nekk loolu lu yàgg la.
Loolu kay mënul nekk lu bees. Mënta nekk lu bees.
Biram xol bi dafa jeex. Parce que gis nga yow soo paree man dinañ bu fekkee am nga messenger, dinaa la envoyé Facebook bu Biram nga déggante ak moom. Barki Sidina Mohamed, démb.
Mais xanaa yoroo numéro am kay mu gën a gaaw.
dafa wax ak man ba jooy. Numéro am Sénégal.
Facebook. Waaw.
Non, man messenger laay dégganteeg moom, messenger laay
Waaw, da nga koy laaj numéro am, ñëw yónnee ma ko.
Waaw, léegi bi ma dégganteeg moom ci la ma expliqué loolu. Man tamit comme xam ni xam naa la te yaa ngi Espagne, man xam naa ni yow loo bëgg a xam.
Information
Voilà, parce que Ami Collé bu dul dara yàgg naa bëggal Sénégal. Yàgg naa bëggal Sénégal.
Bilaay, man moom dama koo bëgg.
Moo tax Choco bëgguma sax ngay acharné wu ci kawam.
Non, non, Manuma acharné wu ci moom parce que dama kaa bëgg ba pare.
wala dara. Aha, parce que xam nga tey li Joor wax sànq.
Non, man maa ko bëgg.
Xam nga maa ngi dégg.
Yàgg na quoi.
Wax sànq naan xam nga tey commentaire yi dugg di ko saaga nit ñi tamit, il faut ñuy am xol.
Sama fan Dañoo nitewul rek.
Non, dañoo nitewul de, billaay.
Ndax Ndogal ku nekk lay dal.
Dañoo nitewul rek parce que xam Ami Collé dëgg.
Ndogal ku ne Joor sama xulloowaale nga, mais ba ma duggee dégg nga wax.
Ah, nu ma nekkee sa xuloo waale?
Lépp lu ma jàpp dama koo bàyyi. Nañu wax ci Ami Collé ba pare.
Sa xuloo waale, dama laa xam.
Waaw.
Est-ce que bokku leen woon far?
Déedéet, déedéet, Joor, Joor nañ bàyyi noonu mu seet.
Yéen a bokkoon far. Xuloo bay xuloo ñu ma xamul.
Joor, dama changé sama tur ba nga daan ràqal soko, maa daan dugg nga di ma wodduloo becco, ñuy toog di ràqal soko. Ci mafia bi laa bokkoon, yow xam nga li ñu jote.
Waa lan? Non, man kay xaw ma lu ñu jot ba tey.
Man la Fatoucha, man la Fatoucha. Dama changé sama tur.
Xam naa kan la. Avant ngay wax laa xam kan la, doomu raam bi.
Voilà. Waa léegi dama changé sama tur.
Tànk ba léegi man moon xam kan la. Am na kuy signalé de.
Man Fatoucha man.
Dama changé sama tur. Yow bul andi problème Choco, bàyyil noonu mu sedd. Man bi ma yéegee man dama gis nga taf.
Fatou Sala. Eh, gars yi, tapote leen live bi waay.
Bëgguma nga nekk fii di sulli, man sullowuma ay Man tan jigéen laa di yaay, Billaahi, bi ma gisee vidéo Ami Collé bi, sama xol dafa tooy.
Tapote leen.
Ñi dugg di ko commentaire, di ko saaga, day fekk yéen da ngeen a mel ni xamoo leen nit ki. Yéen, Ami Collé du gan ci yéen. Bu fekkoon benn innocent
Même bu dul gan, même buñ ko xamul sax, waruñu tooñ ko, waruñu ko tooñ, parce que Yàlla mooy tege nattu. Même buñ ko xamul.
Voilà, Natt bu ko Yàlla teg la, di doomu sénégalais, yàgg leen a bégal.
Voilà.
Kon lan moo tax tey feebar wàcc Ngeen commencé di ko saaga.
Sénégalais xamul loolu de. Sénégalais tey rek la xam.
Maa ngi gis ñu naan ko am, ñu naan ko bàyyil mandi ji, mais natt ku nekk, yéen da ngeen a fàtte Yàlla, da ngeen a fàtte natt. Natt ku nekk lay dal, natt ku nekk lay dal. Ku fii kenn xamul sa ëllëg lan la. Te ëllëg mujj gu rafet la ñuy ñaan Yàlla, waaye kenn xamul. Waaye Soko, ku wax waxa ku gis nene ngi, nene ngi, xam nga lan la, dañ koo liggéey. Gis nga Soko, showbiz bi li ci nekk doy na waar. Man bu ma la gisee des fois sax ngay lekk ci
Rama sa micro.
Man dama am baat yu may wax su may lekk quoi, ñaari baat la.
Parce que gars yi dañ lay sot.
Booy lekk ci mbooloo dafa am looy jat. Nekkul da ngay ñëw rek di lekk de. Ma ne du ma ko def, du ma ñëw rek di lekk noonu.
Ami Collé mii ku ko di ko liggéey.
Daa am nooy lekkee ci mbooloo.
di ko yàq. Pour lan seen de? Yaa ngi dégg mu ni yaayam tab bi nga xamante ni moom la amoon ci weenam, liggéey buñ ko doon def la, liggéey boobu pour moom la woon, mais dafa mujj dal ci kaw yaayam. Te loolu noonu man soo ko
Ba yaayam dee ci.
Ba yaayam dee ci. Man sama yaay, xam nga nuñ ko def bi ma ko indee France ñaari yoon, samay noon yi nga xamante ni bëgguñu sama tekki, barke si yuuxu, ma tiit, ma ni ko sukkay, sama yaay sukkay laa koy woo, man ko sukkay lan la? Mu ni ma sama bopp mooy metti. Gis nga sama mettitu bopp yaay bi ba nii may waxeek yow moo ko jàpp. Ça fait plus de 5 ans, fu nekk dem nañ fa, gisuñu sëriñ bu ñu dem. Sama feebaru yaay bi ñàkk nañ ci plus de ay millions.
Ba léegi nii.
Ba nii may wax ak yow, foo dem ñu ni dañ ko, ñu ni liggéey buñ ko def la, luñ ma doon sànni la mu dal ci kawam. Sénégalais pour lan ay waay?
Sànni waate rek la ñuy def.
Pour lan?
Ak ñoo mën a sànni. Dañu mën sànni de.
Lan? Pour lan Man?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nañ bàyyi
Na nga def ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Man Thiès laa dëkk quoi.
Ah.
Waaw, parce que Ami Collé bokkoon nañ équipe di handball, man ak moom daan na ñëw terrain handball di handballandoog ñun. Ami Collé wàllu lay wut si yow, dama bëgg nga jàppale ko parce que jigéen la, xamul fu muy taxaw. Sénégal nag am na noo xam ne boo ko melee ñu sikkal la, waxal la lool lu ne. Ami Collé ba mu ciy toll jigéen dàq ko woon.
Wallaay.
Ma bëgg nga jàppale ko, dimbale ko, wàllu lay wut si yow, yaa ngi Espagne, dimbale ko, jigéen la, jàppale ko, fexeel xam fu mu ne nga waxtaan ak moom.
Mais bëgg naa numéro am avant tout pour man ko jot, comme ay rabam déggoo nañu kay maak moom, loolu war naa mën a nekk.
Non, Ami Collé daf la nga jàppale ko parce que jigéen la. TikTok bi nag nit ñi si nekk nag ñoom lu ne la ñuy wax, te ñoo gën a yor lu ñaaw, ñoo gën a yor lu bon te duñ ko wax. Jigéen dañ koy suturaal. Jigéen mooy jur wàlli, mooy jur yonent, mooy jur lépp.
Ndeysaan.
Ñun nag suñu société baaxul, ñun Sénégal ñooy société bi gën a bon. Ñun man dama lay ñaan ngir jëmi sëñ Babacar mi nga yaakaar, nga dimbale ko, nga jàppale ko parce que jigéen la. Waaw, jigéen bu nekk Europe ne si ay situation dañ koy dimbale, jàppale ko. Moom jàmm gën. Man Lazare laa dëkk Thiès, sorianto wuñu. Ami Collé école primaire Mamadou Diaw la njëkk a ñëw way, nit ñi di daanu di yuuxu, fa la ko Youssou Ndour gisee. Jàppale ko te Yàlla tax, loolu laa lay ñaan mon frère.
Yàlla baax na.
Waaw, incha Allah, et merci beaucoup si jël bi nga ma jël.
Jërëjëf.
Ok.
Fatou.
Sénégal jamono ji ñu toll ku moytuwul.
Ah, doy na waar de.
Sénégal bi.
Waaw, ah, Sénégal dafa doy waar de.
Doy na waar trop.
Waaye moom bu ma duggee ci commentaire Dama metti mais du ci mën dara.
Pourtant moom yàgg na ko wax de avant muy yegg si fii. Waxoon na ko.
Dañoo soxor de, dañoo soxor. Moo tax man foo ma fekk damay sangu.
Lu baax yéen wuñ la, dañ la wala sénégalais soko ñoo lay soxor di la soxoree, même boo pertee mémoire dañ lay iñaane. Boo nekkee ci ay iñaane boo amee ñu soxor
Mais nii ñu koy jàppalee rek ñu koy ñaale boobu ba léegi, barki salaatul fatiha.
Billaay.
Gis.
Barki alxuraan, mais dama xam ni def ma benn infraction moo tax fayuma live bi, ndax live bu jógee ba ay 2000 3000 di rës rek.
Waaye léegi
Ñu ngi koy restreindre.
Waaw, Noonu la ñu def parce que li ngay wax ci Ami Collé arrangé wu leen, li ngay wax ci Ami Collé arrangé wu ñu.
Ñu koy restreindre. Te su ma doon saaga Ami Collé dañuy tapoter ah.
Waaw, duñ la signalé.
Dañuy tapoter ay.
Noo def?
Waaw.
Joor, ziyaar naa leen, yéen a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Gars yi, tapoter leen ndax signalement yi mën a dañ waay.
Ak dugal kër yu vert ngeen def good live aussi.
Waa Soko, maa ngi lay ziyaar bu baax.
Bu doon saaga léegi ñëpp a ñëw, bu doon saaga moom yéen ñëpp ngeen tapote fees fi dell.
Ma ne
Wala sànq live bi ngay saaga ni mu feesee, mais booy wax lu baax doo gis kenn. Moo tax Iblis am doole. Ma ne ko si lii moo tax Iblis am doole fi mu nekk ni ñu baax ñi kese fi des, ñu bon ñëpp dem nañu toppiwaat feneen fukkaa am. Mais bu doon saaga Ami Collé léegi ñëpp a fees di ko tàppatee la ngay saaga ñu may la gaynde. Soko ke Soko man gisaguma ku ko fi may gaynde. Soko kenn du ko may gaynde. Parce que des fois da ngeen di bëgg mu saaga, du saaga kenn du ko, mais fu nekkee live yi ñuy toroxalee doomu aadama ay gaynde ay univers rek lu nekk fay wàcc. Billaay Sénégal, sénégalais ñu si bëri ñoo bon. Barke alxuraan.
Ñu de.
Baaxuñu de. Même sama jubóog Soko bi da ngay gis ne am na ñoo xam ne neexu leen, da ngay gis ñu naan waa Joor ak Soko dañu jubóo, nga gis ne ñii baaxuñu.
Soko di la ziyaar bu baax yow.
Am nañu ci xuloog man de mere ma ci ay
Am na ñu ci soo ko déglul ami yow gis nga.
Ah, man waxuma de, waxuma de.
Yow Joor, sa jubóo beeg Soko man neexuma, man nii neexuma.
Ay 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 ay, bul siwal sa bopp yow.
Neexuma ëllëg.
Man am naa bàmmeelu biir, du ma nettali.
Waaw, du ma neexuma.
Yow boo noppee man du ma wax.
Doome xaraam nga rek, xam nga lépp.
Bàyyil noonu rek.
Naa noppi kon.
Joor fu mu toll nii ci mbégte la nekk, day waaj a sëyi.
Ak wala Soko nu mu mën a mel first ak nu mu mën a mel.
na la leneen.
Temps fii gisaguma kenn ku ko taf waxal ko lu baax. Munoon na ko si bañ a fekk.
Bilaay, te boobu ba léegi ñu ngi may signalé.
Munoon na ko si bañ a fekk de.
Ñu ngi may signalé rek.
Voilà, te ñu ngi nii di ko signalé, duñ ko jàppale, duñ ko tappanteel, duñ ko defal dara.
Mu ngi nii. Signalement ci kaw signalement.
Waaw, dëgg la, loolu du yoon moom, ndax live baa ngi nii commencé waay.
Mu ngi wàcc bu baax.
Lu bon moo fi war a jeex. Bu ngeen gisee seen moroomu jullit nekk ci difficulté, ku ko mën a jàppale nga jàppale ko. Mara yi di profito nag di dugg ci live yu yéeki naan ay note 24 heures, jéem leen ngeen jàppale ñiy wér di moo gën ci yéen.
Est-ce que dañ koo man? Est-ce que man nañ
Di duur naan note 24 heures mënu leen sax defar courant Sénégal bi wàññeeku facturé.
Bu ñu mënee noot kay nañu noot Ousmane Sonko mu may askanu Sénégal jàmm. Kenn amul jàmm ci réew mi. Am na keneen ku ñuy jàppaat.
Laaj man des fois damay toog Soko ma naan soxorate Sénégal lan moo ko indi quoi, wala boog ci ndox bi lañ ko def, ndox yi ñuy naan, wala lan mooy problème bi?
Xam naa rek. Wala ci climat bi.
Iñaanante bi. Voilà, man affaire bi nag eenante bi, ah, yàqante bi pour lan la?
Climat bi la.
Jaaykat yi di demante di yàqante, waykat yi di yàqante, ku siiw ñu fay say lampe damm la tibb sa tànk, pour quelle raison? Ngeen di monde bi li ci nekk tout est éphémère. Da ngeen di tabax ay kër sax jinne yi di leen reetaan ak seytaane, parce que xam nañ ne li ngeen di xëccoo ci àddina bi maanaam du luy wees, kenn deewul yóbbaale. Ku ci yàlla jox dara bàyyi ko mu jël li mu moom. Fii man tey bu sama doon jaay nambe, may jaay nambe ala kuuli aali, munuma fexe tey ba ne damay lekk 10 000 yi nga xam ne yàlla moo ne Soko da koy am.
Moo ma jaaxal.
Bu ne 1 euro laay am 1 euro, mais dañoo iñaan, kenn mënul lekk sa wërsëgu moroom. Fii ku jeexle da ngay dem.
Dañoo soxor de.
Ku jeexle da ngay dem.
Dañoo soxor de.
Mais dañoo iñaan yàqate, da ngay dugg ci commentaire u jàmm bi nit di la dénigrer. Jigéen ñi léegi kenn mënul, da ngay gis jigéen ñi sax. Góor day taxaw di yàq jigéen, jigéen ñee lay dooleel.
Dañoo bëgg jàmm.
Pour quelle raison? Femme yàq femme, soxor, iñaanante, dara lu baax duñ ko def. Mais ça va pas, dañoo bon de, billaay dañoo bon, yërmande zéro. Moo tax tubaab bi nit ñu rawee lenn la, mooy tubaab bi li yàlla bëgg ñoom moom la ñu favoriser, mooy jigéen, xale ak mala. Mais Sénégal ñooy toroxal jigéen, ñooy toroxal xale, ñooy toroxal mala.
Di dëgg la de, wax ko ca kaw, baaxuñu de. Day leer na li nga nekk nii di wax ci Ami Collé, bu doon da ngaa commencé di ko saaga, di ko traité ay lu bon, di fu wax gën a bonee, di ko traité ay da ngay tux yàmba, da ngay lii, léegi lañ koy tapoté tapoté ko ba live bi yegg 2000 wala 3000, ba pare nag di la envoyé ay kër. Mais comme yaa ngi bëgg ni di ko soutenir, du yow mii sax duñ ci ànd ak yow. Loolu nag lañ war a bàyyi.
Lobby yi la, lobby yu bon.
Yi ñu yor lañ war a bàyyi.
Les lobby. Lobby
Sénégalais ci bopp. Man yaa ngi nii heure boobu laay fee joor dugg dañuy dagg live bi di ma ko envoyé, di ma ko xoolal. Man dama naan mais ñii xanaa dañoo bëggul jàmm, lan la? À la fin dama leen di bind leen Soko bu jubóog joor lu sama yoon.
Am na ku ni xoolal, am na ñaar ñu ni ma Fatou, lu la tere génn ràqal joor, lu la tere joor, sama yoon nekku ci. Soo ko jubóom joor loola ma koy envoyé. Ah waa, ah da nga fàtte, même bu ma fàttee sama yoon nekku ci. Joor mu ngi ci jàmm, mook Soko jubóo nañ seen affaire ba, sama yoon nekku ci. Xulloowuma, xeexuma ak joor. Li ngeen bëgg duma leen ko defal. Comprendre nga, Sénégalais ñoo war a bàyyi seen jikko fumiste yi, seen jikko rambaaj bi, seen jikko sox. Vraiment bon nañ daal, bon nañ torop.
Moo ma jaaxal man.
Mais lenn daal laa lay mën a wax, Ami Collé actuellement mu ngi Espagne.
Demande na.
Jéem ko wër soo ko boo ko wëree di nga ko gis.
Ah.
Parce que ku nekk ci mbedd
Loolu du yomb de. Espagne dafa yaatu de.
Mais soo ko wër ko rek.
Espagne moo yaatu.
Yow Oulimata, sa micro bi doo ko tëj.
Espagne dafa yaatu de.
Wër ko. Mais soo ko wër ko rek.
Vieux top Rock énergie kat li nga wax nii yow warul génn sa commune parce que yow da nga siiw, nit ñi di la seetaan.
Billaahi wër ko.
Ba gis nga yéen ñi siiw, yéen a war a wax lu baax, di jubóole, di xool ay nit yoo xam ne tey nekk nañ ci ay problème, ngeen jubóole. Waaye du ngeen ko def. Da ngay gis góor boo xam ne Choco day taf Fatou Law bi di ko saaga mu kontaan, te bu doon ndayam la du kontaan. Choco day taf joor di ko saaga mu kontaan, te bu doon ndayam la du kontaan. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne Choco day taf joor wala Fatou Law bi wala keneen ñu am mbégte, te bu doon seen rek lañ ko def duñu kontaan, duñ ci ànd. Nit ki da ngay xool ne diw lii ñu koy def, est-ce que bu doon sama yaay la, est-ce que bu doon man la, est-ce que bu doon sama rakk la. Chaque jour dee ci teg sa place, bu doon yow la. Mais bu doon lu bon la fii yëpp fees. Choco kon mi ngi ci ay 1 million de tapotage, mais wax lu baax du ngeen ko tapoter, duñu partager, duñu kii, signaler rek, signaler rek. Da ngeen koy gëmmentuloo sax.
Instant bi man damaa gëmmentu.
Man ma xam loolu, man ma xam ne loolu dañuy damm sa moral, ma xam loolu parce que lii ñuy wax nii ba ni arrangé wu leen. Tey boo fi doon saaga ay noonam yëpp génn.
Soko nag jarul ñuy damm sa moral dooy def lu baax moom. Jarul ñu lay damm sa moral.
Doo gis kenn.
Damaa gëmmentu.
Def lu baax moom, xool ci sa digganteeg sa borom. Waaye bu dee sénégalais yi
Doo ko def.
Day am liggéey, ñàkk baaxul, ñàkk day soxorloo nit. Xam nga maa ngi la koy taayale ci appel, ama maa ngi la koy Choco.
Waaw.
Ñàkk day soxorloo nit, nga yeewu xëy bëgg ndékki amoo.
Ñàkk baaxul.
Loo nit am na ñoom dañoo am bëgguñu seen benn xarit am.
Balaa nga koy xam weeru koor jot Sénégal, Weeru koor jot Sénégal, circulation da ngay gis ni ñuy saagantee ndax xiif. Waaw, oto yi, camion yeeg gaa kaar yi di xuloo, apprenti yi di xuloo, ñii di saaga sa ndey, ñii di génnee paaka ndax xiif. Dëgg la, xiif baaxul de.
Yow dina
Sénégal daa mel.
Waay.
Soko.
Ay jot ba rey.
Soxor dee tax duñu avancé.
Soko. Mënoon nga bàyyi ndey ki ngay laay fal yow Coko.
Sama day.
Soko, ziar naa la.
Maa ngi doon siyaar.
Lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Yow war nga xam man Yaraax laa dëkk de. Yee, maa ngi dëkk kon Jals.
Dëgg la.
Naka mu, yaa ngi baax?
Maa ngi baax, alhamdulilah.
Naka Barcelone?
Waaye tranquille, sant.
Mais foo nekk ci Barcelone?
Sama biir kër.
Ah.
Sama biir.
Moo weddi loolu, yaa ngi sa biir kër.
Ami Collé, wàcceel kii ñun fi Ami Collé.
Xaaral xaaral, Non, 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 bàyyi ko, bàyyi ko, ma bloqué ko bu ko wàccee.
Sa sarab yaay nga naan bàyyi ma bloqué ko, doomu caga katal sa nday, bàyyi ki ngay laay fal.
Xoolal, gis nga ñii ñooy tax, gis nga ñii ñooy ñëw yokk fi, gis Ñii waaw, lii la rek ba yii.
Yow de yaa ngi ci gis sa bopp.
Non, lii la ñu bëgg parce que pour ñu saaga Choco, Choco saaga Ami Collé, yii la ñuy wër. Ñii man dama xam sénégalais dañuy ñëw wax la benn affaire bu la metti, nga ne waaw kay comme loolu la sax
Kooku joor bloqué naa ko, dama ko bloqué. Dama ko bloqué.
Dof la ñu rek, jàng école zéro.
Bloqué naa ko bu yàgg. Xanaa keneen, mais kooku moom dootu ko gis bu soobee Yàlla.
Waaw, ci góor lan laa wax léegi, góor góor góor, yéen a waroon dëggal, mais bon ngeen def bon. Xam ngeen ne bu ma bàyyiwul woon saaga ba jël loxo ci sa profil, di nga xam ne lépp dëgg.
Jaru ko, kooku amul sax 500 abonnés, kenn xamu ko. Bul ci sori joor.
Ça va Soko, naka mu?
Ça va bien.
Soko, Soko, ça va?
Waaw, ça va bien.
Taalibu Cheikh bi, nuyu naa la, ziar la.
Ah, Sénégal da ngay fay nuyoo. Maa ngi dolli ziar ziar waay. Dul waay.
Nday nga ma saaga.
Waaye sa cottu nday yow. Di nuyu nit ba mu énervé. Kan la ci yow? Kan la ci ñoom? Ma katta ndeyam ci suuf.
Uli la uli la ay waay.
Kan la ci wëli mata?
Waaye dama sérieux.
Wëli mata la.
Uy sama day
Wëli mata.
Day nuyu rek. Yow man looloo may énervé, ku ñëw ne la joo naka def, nga ne ko maa ngi yaa ngi ci jàmm, mais maa ngi ci jàmm, yaa ngi ma fekk maa ngi laaj kay maa ngi ci jàmm.
Non mais non quand même non. Wuy wa joor ci lan nga nekk te ñu jàkkaarloog yow. Am na fu ma fekk sànq ma ne ko damay sangu te maa ngi toog de toog nii sol sama yére mu ne ma
Ku lay dañ lay woo téléphone ngay nelaw, ñu naan la da ngay nelaw, man leen déet nelaw, damay dem duus.
dangay nelaw. Yaa ngi nelaw.
Au lieu ñu ne dinañ la woowaat lu dul di la wax la ne la ah bëgg.
Ñëpp dëkk bee metti.
Bëgguñu lu baax.
Da leen di comprendre.
Bëgguñu lu baax barki Yàlla. Kon nañ soxor nañ. Man jikko sénégalais laa xamul lan la, te soo ko waxee ñu lay xas naan da lu tax ngay wax lii, lu tax ngay wax le. Man mii France laa nekk, mais ànduma ak benn sénégalais. Man barki Yàlla awma ay xaritu sénégalais.
Non, dañoo compliqué trop.
Man awma xaritu man sénégalais bu ma àndal raag ak moom, bu ñuy tàqaliko ci tàqaliko bu ñaaw la ñuy tàqaliko.
Dañoo doy waar.
Je
Dañoo soxor.
Billahi.
préfère léegi dama bàyyi xaritu sénégalais, ça fait presque 7 ans àndatuma sénégalais yi frekk yi, dew ma ci seen xew yi, jikkoy tubaab laay dund, nekk ci sama jàmm. Parce que sénégalais ngay jël di ànd ak moom, nga sincère ci moom, barki Yàlla bëgg ko, xolal di ko xeexle, su amee problème nga ànd ceeg moom, di ko indi sa kër. Ndakate kër yi un moment yi nga koy indee sa kër, mu ngi xool yow nan la la xamal, lu mu la xamal, lu mu la xamal yow lay jéem a xool sa biir ak sa biti lay jéem a dugg, jéem xool.
Wallaay di ko seytaan.
Fekk na yow da ngay ànd ak moom seen ànd sincère. Gis nga boo leen xuloowee, lépp lum xamal sa ndey lay teg ci taabal ji, lépp lum la xamal muy lu baax lu bon lay génn weer sa ndey, yàq la yaxet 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 ba ngay yàq yow, ba yow sax da ngay rusat. Boo amul xol, boo ko mënul supporter, mën nga dee. Man ñaata yoon la ma sénégalais yàq fii, man ñaata yoon laa dimbali leen, di leen dimbali, ñoom ñoo may xëy jàmm ma paaka ginnaaw ba ni ma mel, ranking bi nekk ci man, sénégalais yi ñoo ma ko def. Damaa dem ba ñi ma bokkal sax dama leen a bañ, parce que rasulillahi, te sénégalais yi ñoo ma ko def, ñoo ma ko def. Baaxuñu, dañoo soxor, dañoo iñaan, lu nit am yéene wuñ la ko.
Dañ lay soxor loo de.
Man loolu lañu def. Yow nit ku feebar, yor feebaru xel, ngeen war koo jàppale, ngeen di dugg ci ay commentaire am di ko saaga, di ko wax lu bon. Mais kooku noonu day gën a am rank.
En tout cas daal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Espagne, képp koo xam ne gis nga Ami Collé te nga yor numéro Choco, woo ko ne ko Ami Collé mi ngi fi, wala ngeen lijjanti numéro frère am bi. Voilà, looloo am solo.
Waaw, baax na gars yi.
Gis na ko foofu.
Non, Valence la nekk, Valence. Mais doo xam ci fan ak nan la fa nekkee. Non, dina am information yi comment ci intéressé wu. Donc dinaa ci am lu leer. Dinañ ci am lu leer incha allah. Tallu live bi laa nekk parce que maa ngi ci 1 heure de temps 39 secondes. Te man d'habitude du may live muy yàgg. Xam ngeen ma. Damay dugg wax samay wax daw génnaat duggaat.